Waaw sama gars yi, maa ngi ziar. Naka waar? Man de maa ngi ci bis ba. Man de discours président Diomaye laa doon déglu, di déglu ba romb sama arrêt nag. Xool arrêt foofu, maanaam ñëw ci terminus ba nag, terminus ba dama tourné rek bu affaire bi di jeex, man yegsi naa ci terminus. Terminus bi de lañ ma indi nii. Man ne chauffeur bi, man romboo, mu ne ma muy yéen, yow foo nekkoon? Non, man discours bi de, discours Diomaye bi de, terminus ba la ma indi nag. Maa ngi nii, mooy nit yi di war a duggaat bis ba mooy bi ma jël moom may delloowaat. Xam nga romb ba ñu indi la ci fu lëndëm, dugal la fu lëndëm nag ca terminus nag, nit yi di duggaat. Loolu de moo ma dal ndax déglu discours Diomaye. Ba ma laajee waaj na ma romb naa fa bu yàgg. Wallaay terminus man nag mu gisoo bis yi ca lëndëm lëndëm ba la ma dugal laay doog a xam ni fekk Diomaye di doog a pare. Diomaye amal na ma àq nag. Non, Diomaye amal na ma àq. Chet li mu may doog a dal, dama sëgg ci discours bi di dégg ba romb sama arrêt nag, ñu ba terminus ba, wàccaat ca terminus ba. Ay waay, mais am baax na, mais baax na, am na solo, am na solo. Waxtaan bi am na solo, ah, am na solo lool lool lool. Rien à dire, rien à signaler. Lépp luñ ci dégg tamit xamoon nañ ko, lépp luñ ci dégg rek xamoon nañ ko quoi. Man terminus bi waa ji fu mu indi nii nag metti na. Attends, ma ñëw laaj ko waxam. Excuse-moi. Pour marcher juste là-bas, c'est combien de temps?
Non, c'est loin.
C'est très loin.
Mais on va aller maintenant dans une minute.
Dans? Oh, j'étais concentré.
Parce que si tu veux aller à pied, on va arriver avant vous.
Ah ouais? Ouais.
C'est loin.
Ok, y a pas de problème. J'écoutais quelque chose, un discours de...
Non, on va aller, c'est presque dans 5 minutes.
Dans 5 minutes. Ok, d'accord. Donc j'attends. Mais s'il te plaît, fais-moi signe.
Ouais.
Ok, s'il vous plaît. Merci. Ma doon déglu discours Diomaye bi boobu, gis nga fu mu indi de ci Yàlla. Non, Sénégal boo ko toppee dina la dugal ci lu ne, lu ne dina la ci dugal. Mais Yàlla baax na. Donc comme ni ko waxee rek gars yi, waxtaan moom am na solo. Liñ ci dégg tamit bon, dara beesu ci, ah, ci ki am information, dara beesu ci. Li mu wax sax moom mooy dëgg nag. Bëri na yoo xam ne tamit nit yi mënuñu ko wax quoi, ay détails lay doon yoo xam ne nit yi mënuñu ko wax. Waaye daal naa leen xamal benn affaire. Li Diomaye wax noonu, c'est trop vrai. Xam nga nit mun nga ànd ak nit, ngeen di ànd, nit da ngeen di bokk ak nit classe, am ñu nekk ay xarit, am ñoo xam ni pourtant xamante ne ñoom ñëpp ñoo bokk, mais du ñuy fréquentante quoi. Voilà, loolu la Diomaye bëgg a wax rek. Diomaye ak Sonko du ñuy fréquentante. Sonko am na ay gaanam keuse yi muy àndal, Diomaye du gaanam keuse, maanaam du ànd ak moom ñi nekk di jóg ak daanu suba ngoon, yor téléphone am, ñoo bokk parti, respectante, dañoo bëggante nag, ñoom ñaar dañoo bëggante, joxante cër. Loolu dama leen koy xamal ne Diomaye ak Sonko dañoo bëggante, joxante cër, mais Diomaye dafa am ay xaritam, dafa am ay xaritam. Comme man tey nu ma mel ci Diomaye, melu ma ko ci Sonko. Man Sonko mosuñu wax sañu àdduna, te Diomaye ça fait presque 7 ans yoo xam ni ay gaañan lañ, mu yor sama numéro, ma yor numéro am, ñuy waxtaan. Donc ba suñ jonn Yàlla tey am na fu ñu jaar, man ak moom ay gaañan lañ ko, ay gaañan. Te may melu ma noonu ak Sonko. Sonko musuma wax ak moom, musuma nuyonte ak moom, xam nga sekkuma ak moom dara. Donc voilà, malgré que tey Diomaye moo tax ma xam Sonko. Man Diomaye moom présenté Sonko, loolu wax naa ko partout. Diomaye moom ma premier tur Sonko, Ousmane Sonko, tur bi bu ma ko déggee sama nopp bi, Diomaye la. Diomaye moo ma xamal ne am na benn waay boo xam ni mi ngi nekk impôt et domaine, dañ ko dafa subir injustice, Macky Sall dàq ko nangama nag, commencé expliquer ba histoire bi. Loolu nopp sama nopp bi nii, sama ñaari nopp yi, turu Ousmane Sonko, Diomaye moo ma ko njëkk a wax ci nopp. Xaw moon ci àdduna am na ko tudd Ousmane Sonko ci àdduna. Maanaam bu ma ko njëkkee dégg ci Diomaye laa ko déggee. Te da doon def chaque 18 heures dafa doon woo ñi ci waxtaan. Xam nga maanaam tey amour bi bu ma ko amee ci Sonko, c'est grâce à Diomaye. Amour bu ma am ci Sonko rek, c'est grâce à Diomaye. Man xaw ma Sonko, xaw ma Sonko, musuma gis Sonko lu dul ci ay ñuy daje ci ay manifestation. Yàgg nañ daje nag ci ay manifestation, sincèrement, mais musuma ko jox loxo. Donc mais lu ma ci xam ku si néew, Diomaye moo ma ko xamal. Moom moo tax ma xam Sonko, moo tax ma jàpp Sonko, moo tax ma jàpp Sonko. Moo tax xeex bi bu muy tàng ba muy tàng tàng yëpp, musuma dégganteeg Sonko, mais dama naa dégganteeg Diomaye. Te doon naa leen ko wax ci live ne leen Diomaye daf may woo, Doon naa déggante ak moom, daf ma doon woo, daf ma doon encouragé, daf ma doon, parce que sama gaayen la Diomaye, sama gaayen la, Yàlla moom moo ñu boole. Mais Sonko ak Diomaye dañoo joxante cër, te dafa am benn affaire boo xam ni Sonko da ko jiiñ, da ko ji Diomaye, Sonko da ko ji Diomaye, Diomaye mënul trahir Sonko. Parce que nee naa leen encore une fois, Diomaye bu toogee ci nguur gi, c'est grâce à Sonko. Te Diomaye dafa xam loolu. Diomaye, comme lu gars yi waa APR yi di wax ni nga xam dañoo gëm nguur, ñoom nguur la leen gënal Yàlla. Diomaye loolu nguur safa ko dara. Diomaye ras Diomaye da ngeen di xam ñaari musique yi ñoo ko yar. Ñaari musique yi mënuñu yar koo xam ne mu nekk toot wala mu nekk traite, mooy reggae ak rap. Reggae ak rap ñoo yar Diomaye. Diomaye da doon quinze rap la doon déglu ak reggae vibe. Kon kooku noonu xam nga kuy déglu rap ak reggae da ngay am yenn état d'esprit. Adduna du la ñor, àdduna da ngay démystifier àdduna. Donc Diomaye dafa démystifier àdduna, comme lu gars yi nu ñuy yenoo àdduna noonu ak fu mu leen toll toll fa Diomaye. C'est comme man mii, ah man mii nu may gis àdduna bi di riir yëpp, may yëngal jamono, àdduna di riir, gars yi di tëb, Macky di tiit, gars yi naan nañ ko jox 1 milliard, nañ ko jox 2 milliards, nañ ko nangam. Ba léegi maa ngi nii ci car rapide yi, maa ngi nii ci clando yi. Donc dara ñoruma, du ay 1 milliard moo ma ñor. Am na ñoo xam ne tey jii fii dañoo gëm àdduna, ku leen tax 1 milliard ñu daw. Man Macky Sall woote na ba taay pour munu teg ak man, teg ak man loxo, comme ni ñu koy gars yi di waxee, teg ak man loxo 1 milliard wala 2 milliards, ay milliards laa lay wax. Mu téye information bi benn jamono joo xam ne sonnal leen trop, fu ne nekk Macky Sall jaar na fa ak jabaram. Mais man xamul lan 1 milliard ak fukki dërëm laa yemale, àdduna guuxuma. Donc kooku noonu pour nga kepp ko, jënd ko, jël ko, meeb ko, day jafe. Parce que man dara àdduna ñoruma. Parce que xam lan la? Parce que ci reggae laa yaroo ak ci rap, ci reggae ak rap. Est-ce que comprendre nga? Donc Diomaye it rap ak reggae moo ko yar, rap ak reggae. Donc moo tax kooku dara àdduna ñoru ko. Te dinaa leen xamal dara, Sonko da koo ji. Gis nga bu ñu nekkee ci kaso bi ba ñuy ba gars yi ne Diomaye du kii du dem, Sonko bu muy préparé Diomaye, Diomaye sax yëgalu ko Diomaye. Te loolu gën a grave. Bon, balaa ma xaar ma arrière bande bi. Ok, Sonko ak Diomaye dañoo bokk nekk Pastef. Est-ce que xam ngeen ni Diomaye kese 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 moo ñimee taxaw Pastef ba Pastef teg di xool Sonko ci ñaari bët di ko wax ay dëgg? Est-ce que xam ngeen loolu? Loolu amul Pastef. Sonko fu mu indi woon idée, Diomaye moo ko naan ànd naa ci wala ànduma ci kese. Moo tax mooy lu mu leen wax ne leen jabar ak doom sax dañuy jàppante, doom ak jabar, mais Sonko ak Diomaye dañuy jàppante depuis Pastef. Parce que Sonko mooy lu ma leen wax, ànd bu amul jàppante ànd hypocrite la. Man na sama papa sax dañuy jàppante, sama papa ak sama yaay atte naa leen ba tàyyi, wax naa ko fi. Dara parfait wu fi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax Yàlla moo ko sàkk yónni ko. Am na benn jamono ay mu am nekk ci ay problème, Yàlla seetaan ko, moom ak yëfër yi, Yàlla toog seetaan ko. Buñ ko mënee waxee noonu, mel ni ku ko mere. Donc àdduna amul lenn loo xam ne daf fiy nekk nit yi di ànd ne ñoom musuñu xuloo, musuñu jàppante, ay naafeq lañ, ay naafeq lañ. Am na benn naafeq ci ñoom ñaar, parce que am na koy matt di ëf, am na ab janox bajo. Ñaar ànd boo xam ni chaque jour jàmm ak salaam kafre ànd te di ànd. Non non non, ñooñu am na janaxu bajo, am na mattkat di sëf, am na koy matt di ëf. Mais ànd bu dëggu, ay ñaari góor Yàlla ànd wala ñaari jigéen yu jàmbarte ànd, dëgg di fa nekk seen diggante, ànd boobu du ñàkk jàppante, du ko ñàkk. Ànd boobu mënul ñàkk jàppante. Loolu moo nekk ci diggante Sonko ak Diomaye. Dañoo cultiver benn relation boo xam ne relation dëgg la, xàq bi xàq, nañuy waxante dëgg. Bul ma rus, bu ma la rus, du ma sa Yàlla, doo sama yeneen, du ma sa fans. Diomaye faawul Sonko, Diomaye faawul Sonko. Ñoom ñaar ñoo newoon impôt dama di liggéey, faawul Sonko. Comme man mi, man faawuma Sonko. Am na nag Sonko am na ay fans, man faawuma Sonko. Sonko moo toogoon ak moom tey war ko wax lu ma ko war a wax, dama ko koy wax dem sama yoon. Faawuma ko quoi. Mais c'est quelqu'un que je respecte beaucoup parce que dafa am caractère. Te Sonko dafa am lu mu ji Diomaye, lu Diomaye mënul fay Sonko. Laaj la ma lan la. Sonko buñ ko bu muy commencé di préparer vidéo bi yooyu, man leen waxal ne leen am na ay audio yu am, ay vidéo yu am yu Sonko enregistré ba pare.
Gis nga Sonko bu muy def loolu bay jël Diomaye pour Diomaye dem, buñ ko nga xam buñ ko téye Diomaye dem. Est-ce que xam ngeen loolu waxu ko Diomaye? Waxu ko Diomaye de. Boobu Diomaye mi ngi ci prison bi. Sonko bu mu duggee ci prison bi bokk ak Diomaye, ci la xamal Diomaye ni booy ba buñ ma téye yow laay yóbbu. Wallaay bu mu ko waxee Diomaye, Diomaye daa bañ. Bu mu ko waxee Diomaye, première action wu Diomaye, réaction wu Diomaye daa bañ. Sonko bu mu nee Diomaye bés bu ñu ma arrêté, bu ñu ma téye, maanaam bu ñu ma téye, boobu mi ngi ci kaso bi de, mu ne ko bés bu ñu ma arrêté ne man du ma dem, yow laay yóbbu, yow yaay dem pour doon président. Mais Diomaye def na ko mukk, non non non. Te Sénégal am na lu Diomaye dul mus a fàtte, que bu toogee ci palais boobu c'est grâce à Sonko, ginnaaw Yàlla c'est grâce à Sonko. Donc loolu lan la fi Diomaye war a am ci àdduna ba war a fàtte ni Sonko ko fal. C'est ici, hein? Merci beaucoup. Je passe à gauche ou à droite là-bas? D'accord, parfait, merci. Voilà, fii romboon naa fi topp bis bi di déglu discours Diomaye bi ba réer. Voilà, dama war a dem Vieux Port quoi, dafa am soirée hip hop reggae Jamaican et tout et tout et tout. Dama war a dem Vieux Port quoi. Fu ma fa dégg na ma massa. Montréal a ngi nii été di bomb di bax di boy di boy. Gis nga Chinatown baa ngi nii, Chinatown li am na New York, am na fépp. Voilà, Montréal a ngi nii di neex di rimbax. Man damay dem déglu samay vibe, xam nga, dem enjoy quoi, déglu samay hip hop music, déglu, xam nga, voilà quoi. Jaajëf waay.
Mais léegi nag yow.
Dëgg ah.
Seer naa la.
Jaajëf taw.
Xaaral, xaaral, foog mu may lii, foog mu may Aliou.
Aliou de ah.
Bon, Aliou foog mu am lii bu bëggee dégg dégg nii.
dara Dëggantaan.
Xanaa gars yi ngay waxal nii.
Waaw, maa ngi.
Mooy Aliou sa copain ngi nii de.
Jaajëf waay Aliou. Mbaa li woo rek.
Waaw, bëggee.
Jaajëf. Voilà, kon sama gars yi, comme nu ma leen ko waxee rek, ma ne leen Sonko ak Diomaye relation boobu noonu, Diomaye dafa nekk nit, maanaam il a la tête sur les épaules. Diomaye du traître quoi. Te Diomaye xam na ni bu fi toogee tey, wax na ko tey ah, bu fi toogee tey Sonko la, bu nekkee président c'est grâce à Sonko. Waaw, léegi lan moo fi war a mën a nekk ci àdduna, lu fi war a ñëw ba Diomaye fàtte ni Sonko moo ko fal? Sonko moo ko fal. Sonko bu ne woon Mollah Morgun, Mollah Morgun tey moo fay toog, Yàlla moo ko may loolu. Sonko bu taxawoon foofu tey de ne tey nit dof moom fal la nit dof, billaahi dañuy fal nit dof. Kon Sonko moo fal Diomaye ginnaaw Yàlla ak Yonent bi. Sonko moo fal Diomaye. Diomaye nag loolu fàttewu ko. Diomaye loolu fàttewu ko, xam ne ni Sonko moo ko fal, xam ne ni Sonko moo woote pour ñu ànd ak moom, ñëpp ànd ak moom. Donc nit du la jiital nga koy faxastal. Tey jii Diomaye loolu la delloo Sonko, c'est le président, mais du ko musa won ni man maa fi jiite nangam naa. Dama ne dëkk bii nii bu ñu falee Diomaye c'est grâce à Sonko. Projet bi Diomaye bi Sonko ko yoroon, Sonko moo ko yore woon. Donc Sonko gor la, garmi la. Te bu ko neexoon Sonko, bu ko neexoon doon président de, parce que Macky Sall da doon arrière élection yi pour mën a indiwaat Sonko. Mais Sonko gore la, nit bu gore ngi noonu nag, nit bu ñu war a jàng ci école yi, nit bu ñu war a xamale ci àdduna. C'est dañuy wax ay Senghor, dégg dañuy wax ay Mamadou Dia, dañuy wax ay Cheikh Anta, mais billahi génération bi dañoo war a jàng ku tudd Ousmane Sonko. Teg na fi ay jalons yoo xam ne dañ ko war a jàng ci école yi, dafa war a doon ay leçons yu ñu war a def ci école yi ba nit yi comprendre ko, parce que Sonko def na lu nit musul def ci kaw Sénégal googu noonu. Di ko wax naan ko pour moom mu arrière élection yi pour Sonko mën a ñëwaat. Sonko def na ko non non non, jaru ko, sama mbër mi doy na ma, Diomaye doy na ma, sama mbër mi doy na ma. Xool leen gore, xool leen gore googu rek. Bu doon ku bëgg nguur, bu doon Sonko moo gën a bëgg nguur Diomaye sax, kon du wax ne non non non. Macky Sall bu mu yónnee ne non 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 Sonko, Macky Sall taxaw dem na ba benn instant daf ne Sonko maa la tooñ, information yi ma doon jot moo baaxuloon, tooñ naa la, jéggal ma, baal ma, mais dinaa la wax benn affaire, léegi dama bëgg arrière élection yi, léegi yow nga mun a dugg parce que dama la tooñ, delloo la say droit civique. Sonko ne ko non, garaawul, sama mbër mi doy na ma. Macky ne ko non mais Sonko ñëwal, ñëwal nga ñëwaat, ban maa la tooñ, delloo la say droit civique. Mais Sonko dafa bañ, billahi wallahi wa taala, Sonko dafa bañ.
Un mu woon nag moo xam ne lu affaire bu am solo bu Sonko woon Diomaye, comme quoi que man àdduna yittelu ma, comme lu ma woon Macky Sall. Loolu un lu ñu war a jàngale la. Ñaar, jàpp leen Diomaye bi nga xam ne Sonko nee na nañ ko fal ba àdduna bi yëpp jóg, en moins de quelques jours ñu fal ko. Xam ngeen lan moo taxoon ay affaire ministre bi yeex, affaire gouvernement bi yeex? Am na benn instant Sénégal yëpp nekk fi naan dafa yeex, dafa yeex, dafa yeex, dafa yeex pour ñu teg seen gouvernement. Est-ce que xam ngeen lu waral loolu? Non, billaay Sonko ndaanaan la nag, neexul ba neexul, mais Sonko ndaanaan kullu fadrin la. Sonko diine, xam naa diine gu nekk ci moom nag moo ko dimbale, dafa gëm diine, nit ku set te sell la. Gars yi dañoo ñëw ne Sonko pour mu doon Diomaye dafa woo Sonko, Sonko ñëw, mu ne ko léegi dama la bëgg a def premier ministre. Sonko bañ, Sonko ne ko non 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 non, gérel léegi yow bugguma la, déglu leen de, billahi wallahi, Sonko def na ko bugguma la obstruer, gérel sa nguur nicement, man ma dem fële toog jàpp sama lees, yow nga doxal. Xam nga lu ko Diomaye wax? Diomaye def na ko loolu bu naree am ma delloo nguur gi. Ma déglu leen de lu ma leen wax, dama ne Sonko moo Diomaye moo ne Sonko kaay doon sama premier ministre. Sonko ne ko non, bugguma la déranger, géral sa nguur, organisé wul. Billahi wallahi wa taala, da doon dem ne ndax Sonko dara intéressé wu ko ay nguur yi jiite ay affaires yooyu noonu. Gars yi dañoo xamul Sonko. Diomaye moo taxaw ne ko boo doonul sama premier ministre ma bàyyi, man ma démissionné. Xam nga man lañ def président, ma démissionné. Coow loolu noonu, coow li na kur palais de la république. Fan lañ ko réglé? Dem leen laaj ay ñoom Jibi Gueye Ndiaye. Jibi Gueye Ndiaye moo leen boole, moo toogaat ne Sonko nangul ko loolu ngir Yàlla, nangulal Diomaye loolu premier ministre. Sonko dafa lankoon ne du doon premier ministre, ne day dem raxas loxoom ne la taxaw Diomaye jiite pour bañ ko obstruer, pour bañ ko yàqal. Lan mooy gore? Ku gën a gore Sonko kuy dox Sénégal? Kenn am na fitu joxaañ ne kii moo gën a gore Sonko? Ku mun loolu? Fal la ba pare ne la duma la yàqal, duma la obstruer, dama lay bàyyi nga doxal comme ni nga ko war a doxalee. Man daal mën naa taxaw fee, boo am boo ma soxlaa rek ma conseil. Diomaye na ko mukk, xalaatuma ko ci kër àdduna, du ma jiite Sénégal te nekkoo sama wet, wallaay billaay. Kon ñaar ñooñu moo taxit Sonko wax na leen ko, Diomaye wax na leen ko, mais man ndax xam naa lu ci baari moo tax ma ne salaw. Moo tax Sonko bu muy rof tàngoor gaay ne kuy xaar sañ ngunu ak kuy xaar kii ñu xaajaloo di nga fa maxe. Diomaye wax na leen ne tey ngeen di dee. Ñaar ñooñu mooy kenn mënu leen tàqali, mooy guddi ak bëccëg, mooy suba ak ngoon, mooy maanaam boo leen boolele benn la, benn la, benn la. Kenn mënul tàqale Sonko ak Diomaye. Ñoom ñaar ñooñu ngor la ñuy jaayante, ngor kenn mënu ko tàqale, amul ki ku koy tàqale, ku leen di tàqale. La mère de sa mère n'est pas encore née. Parce que gars yi dañuy dugg ci nguur naa ay nguur day soppi waateeg, nguur day soppi waate ay baadoola, nguur day soppi waate ñoo xam ni gëmuñu dara, nguur day soppi waate ñu amul imaan, nguur day soppi waate ñu amul diine. Nguur munul soppi benn. Man original la, man maa ngi ni original. Kilifa bu mu ñëwee fii xool ma daf ne cey Mollah munoo changé, yow doo changé fii. Te pourtant maa ngi fii ci dëkk monde bi yëpp yu gën a kawe fa laay dem nekk fa di dund. Kilifa bu mu njëkkee ñëw toog ñu mu ne cey, parce que dañuy jàpp ne kii war na mun a changé. Kilifa daf ne mais Mollah munoo changé. Dem leen laaj Gaston bu mu fi mujjee daf ne cey Mollah originaire, original d'origine, dara du ko changé. Gaston bu mu ñëwee même remarque la def. Ku fi ñëw xam ma démb ak bërki démb da nga naan mais Mollah yow changé woo ci dara. Donc dafa am ñoo xam ni du ay dem fii Australie leen di changé, du ay toog ay milliards leen di changé, du ay ñoo xam ni configuration d'origine la, dafa wow. Yàlla moo ko def, bu dëgër bi lañ yor, bu dëgër wow koŋ boo xam ne amul luñ daraay àdduna safu leen dara. Dugg ci oto bi ak avion bi ak mbaam bi laa yemale, ba mbaam beeg fas bi laa yemale. Daraay àdduna safuma, ku dul Yàlla ñoruma, ku dul Yàlla ñoruma. Sama bànneex ci moom laa koy amee, point. Donc il faut ngeen xam ni Sonko ak Diomaye tam foofu la ñu taxawee. Du àdduna gëm loolu moo tax nag pour ñu fal seen gouvernement xawoon a yeex. Loolu moo waraloon yeexaay bi. Sonko Diomaye falu, Sonko toog lu yàgg, parce que ci loolu lañ nekkoon ci kii bu ko def premier ministre. Sonko ne ko non non, bugguma laal ci dara, gérel gérel. Mooy Sonko gor la de. Sonko nee naa leen nañ koy jàng ci école yi. Yaay du yaay bu nekk ko mën a jur de, déedéet, du yaay ju nekk ko mën a jur, déedéet. Maa la wax loolu nag. Am na amati fi mi ngi, mais Sonko du yaay ju nekkoo ko mun a jur. Billaay wallaay, yaay lu dul yaayu wëliw du ko jur, lu dul yaayu wëliw. Moo tax Sonko yaayam wëliw la.
Yaayam wëliw kaamil la, kaamil bu manqué wul tarfatal ay ni. Yaayu Sonko wëliw kaamil la, damal lum la ñaanal day am. Maa la wax loolu. Moo tax jurul neen, jurul neen. Donc Sonko ak Diomaye loolu lañ ji seen diggante, ngor lañ jiyante seen diggante. Ba pare dañoo rusante, dañuy waxante dëgg ba pare rusante, dañoo joxante cër. Mais nag duñ ay ñaar nit yu doon ànd suba ngoon di kafaka ree di kii, déedéet, déedéet. Loo gis dama ne kër gi man la kilifa caat, man ak kilifa lu ne def nañ ko ci àdduna. Sama doomu ndey la, man ak caat ñoo bokk musa bokk groupe, mais pourtant du ñuy gaayin, du ñuy fréquentante. Boo ma wëree sama kër fekkoo ma fa, maa ngi kër kilifa. Sama waa kër xam nañ ni fuñ ma gisul rek maa ngi kër kilifa, duñ sax woote. Donc te pourtant ñun ñett ñoo bokk groupe suba ngoon guddeeg bëccëg di rab di yeew di kii, mais man Yàlla kilifa la ma booleel. Kilifa mooy sama genn wàll, mooy sama xaaj. Donc loolu day am, nit yi mun nañ ànd kii te du ñu doon, maanaam du ñu doon, duñ doon ay gaayen. Loolu foofu rek lay wax. Donc ñoo bokkoon parti, mais du ñu woon ay xarit. C'est trop vrai, du ñu woon ay xarit. Nit mun nga am, da ngay am sax frère, sa frère bi du doon sa xarit. Wala sama gars yi, da ngay am frère, sa benn frère nekk sa xarit, sa yeneen frère yi say frère lañ, kenn dindiwul frère bi, mais du sa xarit. Da ngay am benn frère boo xam ne sa gaayen la, lépp ngeen di partagé, doo leen nëbbante dara, lépp ngeen di waxante. Bu la waree wax dëgg da la koy wax, bu la warta wax du la ko wax, day noppi cool. Noonu la mel. Sonko ak Diomaye c'était la même chose, noonu la musa mel. Donc kuy xaar Sonko ak Diomaye ci histoire wala xiiroo wala ay affaire gouvernement yi, gars yi xamuñu sax, gars yi xamuñu sax. Waaye gis ngeen Diomaye nag, moo wax leen dara ak Sonko. Boo bëggee, booy invité Sonko, wutal ko ay pitax, ay pitax nga wutal ko ay pitax wala kii lu mu tuddee sax, du dend beneen bi, beneen boo xam ne da ko bëgg, du dend, waaye beneen bi xaw ma noonu la tuddati, yooyu la bëgg Sonko. Diomaye boo ko tegaloon kilo dibi du ko lekk, intéressé ko. Xam nga lan la bëgg? Ñeleng la bëgg, ñeleng. Ku ci nekk da nga yor ay plat yu dee. Donc ñooñu duñ ay gouvernement yu ñëw ñuy xiif bëgg lu lekk lu neex. Diomaye fu mu toog ñeleng lay réclamer. Sonko fu mu toog ay ceebu pitax, ay ceebu pitax, ay ceebu pigeon, ay pigeon yooyu la bëgg lekk, ay lekku pigeon. Sonko ay lekkum pigeon, ay voilà la bëgg. Donc du ñu nga xam ne adduna da leen a yitteel wala adduna da leen a guux wala ñu nekk fii di mu jaral leen ñuy reyante. Moo déggee waa APR yi di mel ni ñu ay scientifique ñu maîtriser politique naan non Sonko nga moytu Diomaye da koy suul, non ñoom ñaar dañuy dàqante, ñoo dinañ moytu wante. Ma ne ñii ñoo mën a duul, ñoo mën a duul. Balaa maa dee rek ñu doon ay expert politique, xamuñu dara, xamuñu dara. Sonko ak Diomaye ñoo leen gën a ump ci àdduna. Xamuñu ñaar ñooñu, xamuñu ñu xam ñaar ñooñu sax duñu leen ko wax. Ñu xam Sonko ak Diomaye sax doo gis ci télé bi ñu leen di wax kii mooy Sonko ak Diomaye, xamuñu. Ñu xamul Sonko ak Diomaye rek ñooy débat ci Sonko ak Diomaye. Mooy waa APR yi fen rek. Macky Sall nga xam ne dafa mus a bëgg nguur, wër na ko fu ne ci àdduna, ak nguur àdduna yëpp nguur la doon wër. Diomaye nag wërul nguur, musul wër nguur. Idrissa Seck nga xam ne comme dëmm, nguur lu mu ko jaral ba mu rey baay ja, saaga na ko lu mu ko waxul lu ñaaw ndax bëgg nguur. Sonko musul wër loolu, Diomaye musul wër loolu. Donc ñooñu ñi nguur luqiwul seen bët. Donc kuy xaar ñoom ñaar ñu xuloo wala ñu xeex wala ñu reyante di nga fa maxe de. Loolu moom maa ngi koy wax waa APR, gaaw leen jóg dem lijjanti leneen, waaye xaar ay ñaar ñooñu, ñaar ñooñu ñu war a wax dëgg, dañu waxante de, nañu waxante dëgg. Xaar leen ma joxaat leen beneen anecdote. Sonko bu mu nekkee, bu ñu ko jàppee muy grève de la faim, muy grève de la faim quoi. Gars yi ñëw ne Diomaye, fekk Diomaye du grève de la faim quoi. Gars yi ne waaw mais Diomaye yow Sonko mi ngi grève de la faim, yow lan moo tax doo grève de la faim? Parce que kii mu ne noonu, mu ne Sonko, mu ne non man Diomaye du ma grève de la faim. Sonko mun na grève de la faim, tudduma Sonko, Diomaye laa tudd, du ma grève de la faim. Grève de la faim wu Sonko yëpp Diomaye musul grève de la faim.
Bu mu nekkee ci hôpital yeeg, Diomaye musul grève de la faim. Bu mu nekkee ci musul grève de la faim. Donc nit boo xam ne dafa am conviction, nit boo xam ne du ay nit boo xam ne day topp nit nii rek topp ko nangam ne dafa respecté nit, mais moom tam dafa am ay conviction. Nit buy défendre ay conviction am la. Diomaye c'est un gars qui défend ses convictions, bu am conviction, bu am ngëm-ngëm. Noonu la Diomaye mel ak dans les respects, dans les respects. Ci cër la ko amee, ci cër ak ngor. Donc fii gis nga lan moo fi des. Gis nga Diomaye bu munoon, wallahi billahi, bu Diomaye munoon jël nguur gi jox ko Sonko, da koy jox Sonko. Ndax ngor, gore gi muy gore ak nekk nit boo xam du trahir. Diomaye bu amoon tey possibilité nii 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 rocceeku jël nguur ga jox ko Sonko, da koy jox Sonko. C'est pas parce que munu ko de mun na ko, mun na ko, mais problème bi lan la? C'est tout simplement pour wan leen ni ngor gi nga xam ne Diomaye da ko am ci Sonko tey munu ko obstruer ci dara, parce que day xam ne lu fi nekk moom la, lu fi nekk moom la. Te Sonko kenn bëggu ko, kenn gënu ko bëgg Sénégal, kenn gënu ko bëgg Sénégal. Donc Sonko boo ko wóoloo jox ko, wallahi du ko arrière, du ko tardel, du ko arrière. Moo tax Sonko, man pour man, ñun Yàlla may nañu xéwal, ñaari président lañ am. Sonko c'est un président, Sonko c'est un président. Sénégalais ñoo ko def président, sénégalais yi ñoo ko def président. Diomaye loi yi moo ko def président, loi yi, vote bi, mais Sonko ci xol yi, xolu sénégalais ñoo booloo def ko président. Kon ñaari président lañ am, kenn mënu ko tàqale, kenn mënu ko tàqale. Képp boo leen jógoon sax, nit bu jógoon sax bugg a génne Sonko ci suñuy mbir, ñun ñooy génne di grève de la faim. Bu sénégalais yi tey bu amoon tey ñu jóg loi bi wala conseil constitutionnel naan ay non Sonko rocceekul, ñun ñooy grève, Sénégal yëpp ay grève de la faim, ñëpp, kenn du fi jiite. Donc Sonko sénégalais ñoo ko jiite, c'est un président de la République. Diomaye Faye, conseil constitutionnel après le vote conseil constitutionnel ñoo ko jiital. Donc ñun ñaari président la ñu am, te doo leen ko tàqale tey, te doo leen ko tàqale suba. Te ñaar ñii ku leen séparé dee, ay doomu nday lañ. Diomaye premier doomam takk jabar, premier doomam am na papa, am na frère. Diomaye am na ay frère, am na ay gaayen. Kan la ko tuddee? Ousmane Sonko. Ousmane Sonko premier taawam mu ñëw jox ko Ousmane Sonko. Waaye ko et pourtant moment boobu noonu ay gaayen lañ, mais du ñoon ay xarit yu ànd di kaf di ree, mais mu jël doomam tuddee ko ko. Ba boobu dara dul dara, boobu Sonko kenn xamu ko, mu jël doomam tuddee Diomaye, mu jël doomam, mu Diomaye jël doomam tuddee ko Sonko. Kon nag dal leen, dalu leen te dal. Gis nga affaire yooyu, problème yooyu am ci seen njaboot yooyu nga xam ne waxoon naa leen ko, yu Macky Sall yi amul ci Diomaye ak Sonko. Waxoon naa leen Macky Sall moom ba mu duggee ci Marème Faye lañ ko accaparé. Problème boobu yàgg naa leen ko expliquer, yéen a ngi koy fàttaliku. Kumba Timbo lu mu daj ci loxoy Marème Faye, mburu daju ko ci fuur. Kumba Timbo boobu mu nekk Fatick feebar bay waaj a dee, saa yu ñëwoon kër Marème Faye ñi ma fa dem, bu ñëwee Marème Faye toroxal ko, lalal ko ay drap yu xotteeku, ay drap yu daggatoo, ba Kumba Timbo ci boppam laa la wax, toroxal ko, ab magasin la ko dugaloon, fa la doon nalawee. Kumba Timbo ay frère Macky Sall, Macky Sall am na ay frère, est-ce que gis ngeen leen ci gouvernement bi? Ñeneen ak ñeneen, am na ay frère, am na ay aadi, am na kële keneen ka, am na kuseur, mais Marème Faye moo dàq njabootam. Waxoon naa leen histoire boobu, loolu histoire bu ngand la. La famille Faye ak Sall dañuy guerre. Famille Macky Sall dañoo gedd Macky Sall, parce que Macky Sall daa dem jabar ja aaki moo ko indi njabootam. Macky Sall yaayu Marème Faye Sall la toppatoo ba suñ jonn Yàlla tey. Ma yaayu Marème Faye Sall la Macky Sall toppatoo, def ko yaayam, jël yaayam Kumba Timbo toroxal ko ci feebar. Bu ñëwee ay principal la doon fajoo, musul fajoo Europe. Te yaayu Marème Faye Sall, Macky Sall moo ko doon yóbbu Europe muy faju ji. Kumba Timbo Sénégal la nekk di souffrir, di souffrir ci loxoy Marème Faye Sall, di dem di faju ay principal ba faatu, ñu suuli ji ko. Macky Sall jël addunaam yëpp def ko ci yaayu jabar ja, ba yaayu jabar jaa ngi nii ba nii di dund, yor ay bantam. Moom yaayam dee na bu yàgg. Te saa yu Kumba Timbo ñëwoon doonul dem sax kër Marème Faye, ndax nu ko Marème Faye doon toroxale. Ay yeneen doomam la doon dem, ay Parcelles la doon dem, ay Géejawaay, Pikine, fa la doon dem di dëkk ci. Ndax lan? Ndax gore gi nu mu koy toroxalee mooy Marème Faye. Marème Faye de moo gis ngeen moom tam ay frère am la indi. Yéen a ngi gis ma cuucu fay, waxoon naa leen ko. Gis nga bu muy wax naan ma cuucu fay moom am kii lu mu tuddati Aliou Sall naan ma cuucu fay da ko yónnee ay jigéen ñu sol caga. Lu ma leen waxoon, ma cuucu fay dagg-dagg rek lay seen caga ji la yor, caga ji gàngoor la ci yor, ay équipe Yàgg naa leen citeel ma cuucu fay caga ji mu yor. Gis nga bu mu jëlee ca caga ju muy tëddee pour ñu wutal leen ay place, mu dem yónnee leen, moom la yebaloon jox ko ki nga xam ne mooy Aliou Sall pour Aliou Sall intégré leen. Aliou Sall nee na bu lu ñu sol rek bu ma ko xoolee dama ne ñii ay caga lañ, da leen a dàq. Mu cuucu fay dagg-dagg bi rek, dagg-dagg bi, cuucu bi rek, pompe bi. Yéen a ngi xam, fàttali ku leen pompe bi, yëngal pompe bi. Ndaw soosu na ma waa man lu ma jaax mooy ma Mollah man bëgg naa xaalis, mais ma cuucu moom dégg naa pompe bu tàng la yor, dina la fay de, mais dina la duur ba sa taat yi di boy. Ma ne ko ah mi nga noonu, da ngay choisir, soit nga choisir xaalis bi wala nga choisir ay taat yu boy rek. Mu ne ma bàyyil ma bàyyi ko noonu. Ma ne ko da ngeen di mën a caga-cagalu rek, dem leen, pompe la yore, day naan doom di pompe ba mu tàng jar, te pompe bi bu ko pompe ci bopp jon bi day tàng. Rokkos nokkos rokkos nokkos rokkos yi mun naa yàq sa bagage. Yéen a xam nag da ngeen di dem, da ngeen dem encaissé, ñu boyal seen taat yi, seen taat yi di boy, ngeen di dox mel ni kuy càkkaaba wala ngeen téye seen bopp rek. Mi nga noonu nag, waaw, ma nga noonu. Caga jooju di taxawaalu, loolu laa leen fi waxoon. Donc ma cuucu moom noonu la mel, noonu la jàppee goney Ndar yi di tëral di ñàdd rek, rek te na leen ba kum ca laal doo ca amati jëkkër. Te Aliou Sall mbëfër la, yambar la. Aliou Sall yambar la. Boo ko yónnee caga, caga yooyu ngay tëddee yor sa pompe te moom yorut pompe, da leen di dàq. Moo tax joxu leen ni place mu dàq leen. Ab yambar la, biiru la, double deq la yor. Kooku fan bu toogee sa kaw nga pàcc. Donc histoire yooyu yëpp ngeen di rappelé wu que man information bu ma leen ci joxee rek takk leen téere. Man du may waxantu, du may waxantu wala di làmbaatu wala rëbb dëmm laay def. Dugg say 10 000 dossier. Waxoon naa leen ni Kumba Timbo tam buggul ay affaire sabar, ay tama. Marème Faye dafa yàgg a toroxal même bu ñu nekkee Fatick. Jëkkër ji nekk maire nekk Fatick, saa yu ñëwoon bu amee ay xarit ay gan, bu bëggee dàq Kumba Timbo day indi sabar yi ak kii yi nu mu tudd bongo yi. Buñ ñëwee rek yor seen bongo, buñ duggee rek Kumba Timbo muuru rek daw génn kër ga. Mu ne dàq naa ko rek, ñuus naa ko ci biti, kaay leen ñu ràcc. Marème Faye ràcc ci kër Macky Sall di xulle, an sama yaay, an sama yaay génn sama yaay day taxawal rek, taxawaaluwul, sa jabara ko dàq, sa jabara ko dàq. Mais dof nga, dof góor goo xam ne sa jabar ake moo la jël, la jël njabootam placé, nga dàq say frère, do jegewoo sa frère, yaa ngi yor ñetti frère, dàq toroxal say frère, toroxal sa yaay. Boobu ñu yow ñu dàq sa yaay. Marème Faye noonu la Marème Faye di def, bu bëggee dàq yaay Macky Sall rek day indi tuq si ngalam yeeg bongo yi, ñu commencé yëngal rek maire ba daw. Macky Sall bu génnee lijjantiwul yaay ja, ana maire, ana mama Kumba génn na de, ah ma doo dox rek. Yaay ji génn di wër, day wër dëkk bi ba sonn. Ndeysaan maire boobu, ndeysaan maire boobu si dee bu metti la dee, dee bu metti, maanaam fay toroxal ko tot. Maire bi day wër Fatick di dox ci tàngoor gi di dox, guddi lay ñëw fekk affaire ba jeex, parce que bëgguloon sonorité. Noonu la feebaree Dakar principal di jóg di dem di ba dee nii ba dee. Moo tax Macky Sall taatam du mus a sedd, taatam du mu amul ngërëmu baay, amul ngërëmu yaay. Géwél yi fen noonu amul. Macky Sall musul am ngërëmu ndey, musu ko am, amu ko. Dafa jël boppam jox ko njabootu Marème Faye Sall. Ma cuucu fay bi nga xam ne moo ko doon lijjantil foofu noonu bu muy doxaan gel bi, moom la jël. 12 ans mu nekk ci nguur, lu mu ko joxul amul, fu mu dem détourné fa. Waxoon naa leen ko, contrat siège beeg SONES bi moo ko dóor ay milliards, 1000 milliards Covid mënu ko warax lépp mu dox ko cag ji. Taxawaalu kat paa bu ñàkk jom, te moom mooy taaw ñoom Marème Faye, ñàkk jom, mën a sàcc te mën a fen, arrogant. Dinañ ñuus seen maam yéen ñëpp ci kaso yi. Bandi ngeen doon, bandi salte yéen waa APR yi, nañ leen ñuus ci kaso. Même Aliou Sall génnu ci. Waaw, Aliou Sall sañu pétrole 6000 milliards génnu ci de. Muy guuxi Macky Sall waxoon naa ko noqu leen ca xaj. Yéen ñëpp la, yéen ñëpp la, yéen waa APR dëmm yi ngeen doon lekkkatu nit yi. Li ngeen fi def mi ngi ne wañ ŋañ. Man boo gisee ab jeune sax buy militer ci yéen dama naan kii xiif la, parce que man ku man munu, pour man munu jeune bu am ngor waru militer ci yéen. Ay paa yoo xam ni fan ak sàcc ak trian ak tëddee amuñu ngor, bañ jëlee leen fi. Ngeen buubee tuuri sax sa bopp nijaay yanu ngeen ko buub tuuri ca xaj, xeex naa ko ba mu jóge fa. Voilà, sama nijaay PCA ba léegi mi ngi fayee ko nag, affaire bi moo metti. Loolu moo tax may teg soog ñoom mara ñoom sama président Gaaw leen waay, gaaw leen waay, sama nijaay jaa ngi encaissé ba léegi te warul nekk nag. Xeexuma bay bëgg a xeex naa bay bëgg a dee, ba léegi mi ngi encaissé. Dimbale leen ma nag, PCA boobu mi ngi encaissé ba léegi, yor passeport am di dem, dafa doy nag. Xeexuma pour sama nijaay jooju noonu, xeex naa ko ba mu jóge fi, buddi naa ko sànni ca xaj 12 ans muy PCA toog di lekk rek, yor ab otom, yor chauffeur am ak yow. Dama sonn ngir Yàlla, maa ngi ñaan le président Diomaye mu gaaw dàq PCA yi, na gaaw dàq PCA yi, dañu sonn ñun. Saa yu ma yeewoo gis sama nijaay bi nga encaissé, sama xol bi di bon, tegu ko fenn. Voilà, nañ fi jógee, nañ ñu dimbale. Voilà, mënuñu xeex bay dee ñu kooku ba léegi mi ngi may ñaawal, ba léegi mi ngi may ñaawal. Voilà, ba léegi maa ngi encaissé de, maa ngi di encaissé, xeex nga, maa ngi nii di encaissé. Voilà, ñoo xeex nijaay ji bokkoo sama yaay ndey ak baay, xeex naa ko ba mu jógee fi, moom ak Sonko, moom ak Macky Sall ñoo àndoon benn groupe APR. Xeex naa ko ba tëbal ko. Léegi nag encaissé bu muy encaissé ba léegi di fayeeku, metti na ma trop nag ba ci kanamu Yàlla. Voilà, te vraiment bëgguñu toll ak ñoom Diomaye ci ay baalu ma la àq ba da ngeen yéen ñu mën a dimbale. Conseil des ministres ngeen rajo xel, ngeen rajo xel ñu jëlee leen fi. On en a marre la. Man yow di gis waa APR nekkaat ci nguur gi sax daf may metti. Ba léegi DG yaa ngi fi, ba léegi DG yi. Et puis c'est vrai, te ñu ngi dox di naan dañuy négocier. Waxoon naa ko fi, waxati ko fi. Jée ngeen Aliou Sall wax na ko, am na ay waa leader APR, ay DG yoo xam ne ñu ngi dem di gisanteeg Sonko ak Diomaye pour ñu bàyyi leen fi. Te loolu alerté woon naa ko ba tuddal leen fi ay tur. Fii lu fi waaye defu yëg nañ ko nag. Bu leen yaakaar ni nguur gii nii tëj nañ buntu yee nangam de. Tey la waa gis nga li ma doon information ni ma ko doon amee ci Macky Sall, lu ko raw laa koy amee ci Sonko ak Diomaye. Dama caa bokk sax léegi nag moom. Léegi dara dara bu ma ñëwee lu ma dama leen di laaj lii lii la, ñu ne ma lii lii la, lii lii la, lii lépp laa xam. Ñay woote guddi ga, ña fay dem, ñuy wut ay audience ak Sonko, ñoo ay yëpp yëg nañ ko, lépp lépp ñu ngi ne tekk di leen xool. Voilà, ñu ngi ne tokk di leen xool. Lépp lu xew yëg nañ ko. Na ngeen ko xamee noonu de, du ñu ngaaka de, du ñu ngaaka de. Di ngi toog di leen xool rek, teg leen soog na xam lépp te daf tekk noppi, bàyyi leen ci biir seen doxin guddi googu noonu ak seen négociation boobu. Boo waa Pastef moom dañoo am fulla, dañoo arrêté sax carte ya. Man boo leen demee Pastef sax ma new ci new ma Pastef, waa suñu nguur gii doo leen fi duggaatee noonu de. Donc daal gis ngeen gars yi, 100 jours yi, 100 jours moom, 100 jours ci bàmmel, 100 jours ci nit buy dund sax, nit bu am 100 jours sax sa waay, est-ce que dina day commencé di raam, di commencé raam, et cetera, et cetera. Mais du munul def lu concret, lu dëgër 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 dëgër. Donc gars yi, 100 jours yi, li ngeen fi gis, gis ngeen ko. Léegi nag lenn moo fi des, un sérieux problème bu nekk suñu kanam mooy ban? Mooy sénégalais yi, jikko yi boo leen ko changé wul dara du changé. Policiers yi ak gendarme yi taxaw ci kaw tali yi di arnaqué booy yi bokk na ci lu ma gën a metti ci àdduna. Jàppoon naa ni 2024 bu ñu fa jëlee gars yi, ñooñu dinañ mën a am, dinañ am tuuti rusukaay. Ba suñu jonn Yàlla tey, policiers yaa ngi fees dell ci kaw di arnaqué booy yi, di corrompre booy yi, di encaissé seen 1000 ak 2000, di arrêté oto yi, di arrêté gendarme yi, di arrêté oto yi. Mais loolu war ngeen koo jomb. Léegi nag loolu fermeté wu Diomaye mooy tax policiers yi ak gendarme yi reculer. Mais bu amul fermeté ñooñu duñ bàyyi, parce que dañ koo lamb mu nooy neex ñu ne duñ ko bàyyi. Il faut que Diomaye am fermeté, il faut que Diomaye jël may sénégalais yi fit, ne leen ku leen bëgg a arnaquer vidéo leen ko, bu leen laalee am na la police des police buy ñëw. Foog mu jox, foog mu may sénégalais yi fit pour sénégalais yi mun a génne bande yi nga xam ne dañoo sol tenue, ñoo ëpp. Bande yi sol tenue ñoo fees dell ci réew mi. Sàcc, triandé, arnaqué, corruption, moom la ñuy dundee, moom la ñu nekk. Loolu nag Diomaye moo mun a may fit peuple sénégalais bi, parce que moo ne jub. Boo nee jub da ngay may nit yi possibilité bu ñu jubee, possibilité bu ñu jubee. Bu fekkee ku sàcc dañu lay vidéo, bu fekkee ku bëgg a jël xaalis jàmbur ñu vidéo la. Donc yaa ngi da nga il faut nga teg yoonu njub, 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 njub yoon la, jub yoon la, yoon. Léegi nag yoon bi yaa koy comme tali la. Mu ne gars yi nañu jub ba pare te tracé woo yoon bi, tracé ñu yoonu njub bi. Mooy li nga xam ni déjà da ngay def à ce que ñiy traité dossier yi sax dañ leen dul xam. Fii corruption mënul am, fii nii corruption mënu fi am. Xamul la, mais kan ngay corrompre? Kan ngay corrompre? Lépp ci internet bi la. Nga yónnee sa dossier, xamoo kan moo ko yor. Ñiy traité dossier ak ñay wax ak yow sax bokkuñu. Da ngay jël téléphone bi wax la ne kuy traité sa dossier ak ki nga xam ni ngay waxanteel nii bokkul. Ki léegi ki ngay waxanteel mu lay jox information, moom ci internet bi lay xool. Moom Day jël say code, xool internet bi ne la ni ngi koy traité wala nekkul en ligne, kañ ngay corrompre. Amul possibilité, xamul sax ñooñu. Donc fii dafa am benn yoon boo xam ni gars yi dañuy jaarale nit yi ci yoon yooyu ba kenn du mën a corrompre. Te loolu yëpp c'est possible. Il faut que loolu am. Mais policiers yii de taxaw ci kaw tali yi, il faut mu am la police des polices, la police des polices. Comme ni ngeen di interdire téléphone ci bureau d'examen yi, ngeen interdire policier bu yor ay 2000, 10 000 ci ay poosam ak ay cey nanga ay yor ko ay ci scooter ñi lay jox ngay ubbi di dugal ak yooyu. Dañoo war da ngeen di def ay descente inopinée yu gaaw, vite fait, encercler policiers yi ak gendarme yi, futti leen ba ñu set. Koo ñëw fekk ci poosam ay 10 000, 10 000, ay 1000 francs, 1000 francs, 500, 500, 250, 250, nga futti leen ba ñu set yóbbu. Il faut loolu am, il faut loolu am. Il faut ngeen dimbale Sénégalais yi ba ñu am fitu di dénoncer corruption bi, ba ñu am fitu di dénoncer banditisme d'état bi am, di dénoncer, parce que loolu bu amul, bu ñoom Sonko di liggéey ak ñoom Diomaye, banditisme bi nekk ci justice bi, banditisme bi nekk ci kaw tali yi, policiers yi war a jaarale yoon ak gendarme yi di arnaquer gars yi, ça suffit. Loolu dafa war a jeex, dafa war a jeex. Loolu yëpp lu koy bokk na ci lu koy jeexal, c'est ça, système logiciel administratif bi. Loolu dina ko wàññi, dina ko wàññi, mais tamit il faut mu am rigueur, il faut mu am rigueur. Loolu daal moo fi ne loo xam ni am nañ ko pour wax ko, pour wax ni gars yi si nga xamee ko. Maa ngi sax sama côté, so maa ngi sama côté, gis maa ngi fii fu ñu war a, mais pour bañ musique bi nii moo tax ma daw fële, fële mooy la affaire bi di xewee. Donc ma ñëwee nii au bord de la mer, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga li mooy développement, li mooy développement. Léegi nag gis nga fii ay agresseur nawuñu fi, sàcc kat génn jaasi, parce que booy dañuy xiif te liggéeyuñu, yoruñu fukki dërëm te amuñu ngor. Gars yi dox, tout est slow. Da nga yor sa portable di wax, kenn du ko faq, parce que fii portable maanaam nécessité la ngay wax. Amoo fitu sàcc portable di jaay, foo koy jaayee fan? Donc loolu beneen sujet la, dinañ ci ñëw. Donc daal, comme nu ma ko waxee, damay maa ñetteelu nit buy wax ginnaaw bi Sonko waxee ne moom ak sëñ Ngunu lu leen di tàqale, la mère de sa mère n'est pas encore née. Diomaye it wax na ko ne ku koy xaar di nga maxe. Man maa ñetteelu nit bu leen koy wax. Diomaye ak Sonko, li leen Yàlla boole ak lu ñu seq, ki leen di séparer, la grand-mère de sa grand-mère de sa plus grande grand-mère n'est pas encore née. Ku leen di séparer, ku leen di séparer, parce que ñoom ñaar dañoo wax lu gën a rëy, xamatuma lan laa wax, parce que kee daf ne la mère de sa mère n'est pas encore née. Diomaye ne ñi nar a séparé ñu kooku moom bu dee da ngeen di xaar da ngeen di maxe. Mais man dama ne Sonko ak Diomaye, ku leen di séparé, la grand-mère de sa grand-mère de sa grand-mère de sa grand-mère grand grand grand-mère n'est pas encore née. Lu leen di séparé moo fi amul, gisuma ko fi. Jàpp leen ni rek ay frère lañ, ay frère, xam nga frère, ay frère. Am na famille yoo xam ne nag ñoom ay dañ seen frère dañ séparé. Ah, man ki topp ci man sama moo gën a doon sama gaayen, ki topp ci man ñoo bokk ndey ak baay, topp ci man. Mais boy boobu lu ñu xeex mag moom ci àdduna, musuma koo xeex ak nit sax ci mbedd. Lu ñu xeex, Mouhamed, man maay Mouhamed, Youssoufa moo topp ci man. Gis nga boy boobu suñ toute notre jeunesse dañ koo xeex ma ak moom. Lu ñu defantewul amul, dañ ko xeex suñu àdduna, dañ ko xeex, di ko xeex, di xeex, di xeex, di xeex. Tey moo gën a nekk sama gaayen. Ku ko laal laal ma. Youssoufa mooy Moola, Moola mooy Youssoufa. Ku ko laal laal ma. Samay mbir da ciy taxaw H24. Amul sax àdduna ndax man maay àddunaam. Moom moo tax moom mooy sama àdduna. Sama frère yëpp bu ñu dajalooyee, moom moo ma ci gënal. Te pourtant li ma xeex ak moom xeexuma ko kenn. Xamul da parce que maa ngi moom dañoo seq dëgg, dañoo seq dëgg. Gis nga kon Yàlla day mel ni buy defar day mel ni luy yàq. Sonko ak Diomaye it noonu lañ mel ci dëgg. Dañoo yàgg a werante, yàgg a kii kii xëcc fii, kii xëcc, ku nekk am ambition, am vision, am ay principe, mais chaque jour dañuy am benn retrouvaille. Loolu mooy fort. Donc ngeen xam ni Sonko nguur guuxu ko, Sénégal rek ko ñor. Ngeen xam ni Diomaye nguur guuxu ko. Ñaar ñoo xam ne nag dañoo démystifier nguur. Ñoom benn nguur lañ gëm ni mooy nguuru lépp, mooy nguuru Ki nga xam ne mooy Allahu subhanahu wa taala. Ña doon nappee Sonko nguur sax da leen ko wax nag, parce que dañuy yeewu génn naan waaw yow Sonko waxoo woon lii, yow li nga waxoon yow bu ñëwee fii dañ lay kii coincé. Sonko ne leen ça va, wuy ma, nguur moom Yàlla koy joxe quoi, ku ko fi war a am rek moo koy am. Bu doon nguur xeex moo koy joxe, kon man mii Sonko maa koy jël. Bu doon nguur xeex rek ko koy joxe, kon man maa jël nguur. Waaye nguur Yàllaa koy joxe, mooy tànn ko neex jox ko ne ko kii nii. Donc boo leen foogee ne mun ngeen ñoo chantage ci ay waaw boo ma defalul lii ma defal la laa, teel li nga yor, teel li nga yor. Loolu yéen dégg ngeen, loolu moom la Sonko mujjee wax. Donc ngeen xam ni kon ñii du ay ñoo xam ne ay Macky Sall yi nga xam ne ay calcul politique lañ yor. Kaay ma dugal kii, kii dina ma indil ay ñaari nit, après ma mottali fee ak ñett yee fatt ko fee ni nangam naa xaaral ma naxante kii, sinon daf may yàqal. Waaye ñii am nguur ak ñàkk nguur lañ yemale. Lan moo leen ñor mooy Sénégal, mooy développer Sénégal, mais am nguur ak ñàkk nguur lañ yemale. Wallaay billaay, te doo leen amaat benn njiit bu mel ni Sonko, doo leen ko fi amaat. Loolu par 100 ans la ko Yàlla di wàcce, 100 ans la ko Yàlla di wàcce. Doo leen fi amaat benn fii ak 100 ans, benn kuy ñëwaat ku mel ni Sonko doo leen ko fi amaat. Maa leen ko wax, takk leen ko téere te ma challenge leen ko nag. Billahi wallahi wa taala, doo leen amaat benn président, benn nit boo xam ni ci qualité yi Yàlla may Sonko doo leen ko amaat fii ak 100 ans. 100 ans, 100 ans laa leen wax nag. Boo leen boo weboo ngeen jàpp ci nag. Xam nga moom mënul ñëw di wax boppam, mais ñu ko xam moom buñ la waxee nga xam ni waa ji ku Yàlla may la, ku Yàlla may la. Daraay dara dara dara. Gars yi da ngeen xami Sonko yéen, pour yéen Sonko ay affaire adduna yi nag moo ko yite. Am na sama benn waay bu demoon seeti Sonko fan yi passé quoi, Petit Palais. Mu ñëw fekk Sonko mu nelaw, mu toog Sonko di nelaw, xam nga sonn, xam nga Sonko moom duy nelaw. Benn dimanche Sonko duy nelaw, day liggéey rek, di liggéey, di liggéey rek, moom day liggéey comme workaholic la, comme drogué ci liggéey, drogué la ci liggéey. Nee na mu ñëw seet si Sonko, fekk fa soxna yi quoi. Ñu ne ko Sonko de léegi la tëdd di nelaw nii, démb dafa guddee ñëw, dafa guddee wàcc. Ndekete Sonko xam nga nelaw fit fay nii, ndekete Sonko yëg na ni sama copain boobu ñëw na quoi, farek la def jóg. Man nee na man dama toog si salle bi rek gis ku ñëw di mais boy da ko dóor ko loxo. Mu ne mais yow nee na mi léegi nga tëdd di nelaw nii. Mu ne wéy wéy dama dégg rek, mu ne xaaral ma jóg quoi, nelaw yi di weesu. Billaay nee na Sonko bàyyi nelaw mi ñëw dem sël mu toog ak moom. Mu ne ma mais boy xam nga la Sonko nekk di waa ay kus kondrong, xam nga kus kondrong. Mu ne ko, mu ne ma bil non boy Sonko daraay àdduna yittelu ko, dara guux ko. Mu ne ma ay waxtaanu kus kondrong, kus kondrong lañ doon waxtaan. Nee na Sonko di wax muy ree kus kondrong ak fii la xaar kii rek. Mu ne kus kondrong lan? Mu ne ma yow xanaa oo Sonko liggéeyam liggéey, mais këram boo ko fekkee Sonko dafa ne nit boo xam ne dafa nit buy oyof la, nit bu oyof, daray àdduna jittalu ko. Ay waxu kus kondrong ak ay àll baak kankurang ak nee na yooyu la kus Sonko doon wax. Nee na moom moo tax yaa ne ko waa mais wuy ma mais grand lii moom fi indi woon quoi, nangam naa ñu doog a wax sérieux. Mu ne ma toog nañ ay 15 minutes konku Sonko di wax ay waxu kus kondrong ak ay kii ay këll kus kondrong ak ay. C'est que gars yi da ngeen xamul Sonko quoi. Moo tax gars yi ñuy warante nii naan Sonko saa waay ab wëliw la de, bokkul ak yéen du ngeen yanoo adduna nii ngantal. Sonko yoonam new ci. Billahi mu ne ma ay waxu kus kondrong la ma doon wax. Man maa ne ko mais sa waay lii moom fii nañ ko wax waay. Waaw nelaw bu gaaw Sonko bàyyi li muy def ñëw toog ak moom ci salle bi di wax waxu kus kondrong ak ay ñu kaf ree ba sonn doog a wax sérieux lu ñu war a wax. Après nee na moom mu dem yoonam. Donc pour ngeen xam ban nit ngeen am, kon kooku kenn du ko chantage ay daraay adduna, daraay adduna doo ko chantage ay affaire bu ma la kiiwul, boo ma deful lii du ma la fal, ay du ma la nangam ak nangam. Loolu moo tax Yàlla moo koy falal boppam. Sonko Yàlla moo koy falal boppam parce que Yàlla la jiital ci lépp, Yàlla la jiital ci yëpp. Te Yàlla moom boo ko jiitalee rek Yàlla da lay woon boppam. Yàlla mooy kullu shay'in, mooy kullu shay'in xadir. Moom mooy maanaam le principal, moom la, kenn du moom, moom kese la, moom cundung, moom dong, moom képp ci tronam, moo am pouvoir, moo ko moom te moo koy joxe. Donc gis nga politique bu yàgg boobu amoon fi nii ay chantage, ay nappaate, ay am naa ñaari nit fal maag yooyu, non yooyu guuxul ñi fi nekk. Kon ngeen xamee ko noonu. Donc moo tax li ñu wax rek moom mooy lii: Sénégalais yëpp ñoo bokk benn ambition. Ambition bi moom mooy dañoo yàkkamti nag, dañoo yàkkamti, man mii dañoo yàkkamti Jomaay ak Sonko Tibbal ñu, buubal ñu, tuuri ca xaaj politicien kuti mbow mbowu APR yi. Buñ ko defee am nañ 90% victoire. Man loolu rek laay xaar. Mais Sonko ak Diomaye, bu leen ñu def yi ngeen ñuy def chaque mercredi, Sénégal yëpp jóg ñëpp. Mais des fois ngeen tas sañu yaakaar, loolu rek. Saa yoo leen tasee suñu yaakaar, loolu la. Da ngay gis mercredi ñëpp jóg, ñoom Seydina Pastef ak ku ne ñëw, eh tey la mercredi, tey la mercredi, comme samedi soir ci ñun, tey la samedi soir, tey la mercredi, kontaan. Waaw, nomination yeeg rajaxe yi ngeen ñëw ngeen naxe, ngeen dóor ñu naxee mbaay, naxee mbaay, ñun ñëpp découragé. Moo tax ku génn waaw, mais li la ñuy xaar nii waaye nomination yi, mais gars yi rajaxel leen ñu ñii ñu dem ñu avancé, rajaxel leen ñu bandi salte yi fi nekkoon ñu avancé. Loolu rek la, loolu rek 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 moom mooy loo xam ne moom vraiment vraiment joxu leen ñu satisfaction ci côté boobu. Ñu waxan dëgg, leneen lépp mi ngi rafet, leneen yëpp mi ngi cool, leneen yëpp kontaan nañ ci yéen, suñu xol sedd na. Mais benn satisfaction boo xam ne joxagu leen ñu ko à 200% comme ni ñu koy xaaree ci yéen, mooy chaque mercredi ngeen raxasal ñu waa APR yeeg waa PDS yeeg waa LDMPT yi. Buñ fi jógee rek ñu nag yéen jàmm na ñooy, ñu bàyyi leen nag ngeen jiite. Man de bés bu ma demee administration bi yëpp rajaxe nañ gaa yëpp, jël nañ seen DG yëpp tibb tuur ca xaj ba lépp rafet, ma dem retraite, ma dem noppaliku. Mais fu mu ne nii mënu ma noppaliku ndax loolu tant que maa ngi gis dëmm yi, nooxóor yi, lekkat nit yi, reykatu nit yi, rek rey xale yi nekk ci administration bi wala ay DG ba suñ jonn Yàlla tey, du ma nalaw, du ma nalaw de. Te foo ma déggee ma xuloog ñoom loolu la. Gisoo fan yi, ñaari fan yi boo xoolee live damaa tàkk, damaa tàkk. Saa yu ma xalaatee loolu sama xol bi di bax baxe. Saa yu ma xalaatee ni xeex bay bëgg a dee ci 3 mois, am na waa APR yi fi nekk ba léegi DG, am na waa APR yi fi nekk ba léegi président directeur général, am na waa APR yi fi nekk ba léegi PCA. Billaay sama xol bi du neex, wallaay billaay sama xol bi du neex dara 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 dara. Damay am lu ma metti te du ma xam lan la, damay toog sama xol bi di but buti. Voilà sama gars yi nag ba loolu rek moo ma wuteel ak ñoom ba suñu jonn Yàlla tey nii. Lan laa leen meree mooy ba suñu jonn Yàlla tey waa APR yi ñu fi bàyyi, assassin yi ñu fi bàyyi, ñi nga xam ne ñoo ñu toogoon dañuy fenal ak di ñu sosal, ñii ngeen fi bàyyi ba léegi, loolu kese mooy loo xam ne réussir agu leen ko. Seen bilan nekkagul 100%, foofu zéro ngeen fa am, zéro nomination yi zéro ngeen fa amagum. Satisfaire gu leen ñu, satisfaire gu leen ñu ci nomination. Yéen a ngi liggéey nice lépp tout, mais nomination yi moom zéro laa leen may man, zéro zéro laa leen may ci nomination. Aw ma ci benn mbégte, aw ma ci benn contentement ci seen nomination yi, parce que bande saleté yi lañ bëgg ngeen raxasal ñu administration bi set wecc, ngeen placé pion yi yëpp, après ñu bàyyi leen ngeen diriger. Voilà, kon ñu ngi leen di xaar ci loolu, ngeen bàyyi di tëb mercredi yi. Am na lu ñu fi war a mun a bale. Voilà, mindaan bu tëb buñ la boo sant pour mu baleel la, muy tëb ay mercredi dalay metti te feebarul dara jotu ko. Nga am sëb mindaan ne ko bale, moo yëkkati bale bi ne damay bale. Ñu ne ko looy bale, mu ne administration bi. Looy bale reykatu nit yi, looy bale criminel yi, looy bale truand yi, looy bale sàcc yi, looy bale corrompu yi, looy bale corrupteur yi. Kon mënuñu fi toog ba léegi mu yor bale boobu ne lànk am ñoo xam ne ñu nga fa toog ba léegi xasaw xunnu di xeeñ ci seeni place, ñëpp xam ko, ñu gis ko ba léegi ñu bàyyi ko fa. Voilà, nañu baleel ñooñu, nañu baleel ñooñu lillahi wa rasuli, ñu nekk ci jàmm, ñun ñëpp tëdd ci jàmm, ñi dee noppaliku ñoom it. Voilà, nañ ñu baleel bandi yi. Voilà, nañ ñu baleel bandi yi. Loolu soxla wala aspirateur ñu aspirel ñu bandi yi, ñu may ñu fii. Côté boobu moom peuple bi ñu ngi leen ci xaar torop sax, torop ni peuple bi di leen xaaree ci nomination yi. Amul luñ leen xaaree. Dafa mel ni peuple bi sax nomination yi ak rajaxe ñooñu jëlee fi ñooñu moo leen gënal sax laa la wax ceeb bu ñu wàññi. Ceeb bu ñu wàññi laa la wax, laa la wax. Kon gis nga fu mu leen toll. Boo leen nominé gis nga nu ñuy kontaanee. Boo leen wàññee ceeb bi ay 25 30, booy gars yi jubilé wuñ de. Seetluwu leen fan la ñuy jubilé. Kon fu ngeen koy laal foofoo neex. Saa yoo leen dóoree benn dëmm nooxur ngeen waddal ko, ngeen gis peuple bi di dugg ci internet bi gis ni ñuy jubilé, nga xam ne kon ñii lii moo leen gënal ab ceeb boo wàññi. Ñun day ñii dëmm yi reykatu nit yi ngeen wàcce leen jëlee leen fi. Ñaar yii la xam naa ne di ngeen ci am mbégte, peuple bi dinañ ci kontaan ci yéen. Mooy nomination yi, jëlee fi bandi yi salte yi, aspiré leen sànni ca xaj, ak tamit dóor leen ci kaso yi. Ñaar yooyu boos boo leen ko defee, maa leen waatal ni luy ñëw fii ak muy élection da ngeen koy am à 100%. Bés bu sénégalais yi commencé gis seen bandi yaa ngi jaabante tribunal di ñëw di dugg di ñëw di dugg ci kaso yi, boobu billaahi boo leen sëqatee sax gaa yi ànd ak yéen.
Loolu moom mooy seen ñaari victoire yoo xam ne boo leen ko réussir, mooy administration bi, ñenn ñi nga xam ne ña nga fa woon, ngeen réduire leen à leur plus simple expression, mooy waa APR yi. Ñeneen ñi justice topp leen, ñeneen ñi ngeen raxas ko ba mu set, bandi yeeg DG yëpp ngeen waddal leen. Boobu de seen waay nguur gu neex ngeen fi am, nguur goo xam ne di ngeen jiite te kenn du leen déranger, peuple bi di kontaan ci yéen, seen xol yi sedd. Loolu kese moo leen di bégal nag, loolu kese. Loolu moom ay secret la yoo xam ne boo leen ko defee, def leen ko ngeen xool, di ngeen ma ne moo laa waxoon nga ñu ko. Yéen xëy leen rek rajaxe administration ba mu jeex tàkk ak waa APR, ngeen laaj peuple ana waa APR, ñu ne ah jeex na tàkk. Ngeen commencé nag ubbi justice bi, commencé nag ñuy jaabante, ngay tànc, ñuy génne alal guñ sàcc, di nangu seen kër yeeg yooyu. Gis nga boo leen ko defee, ay ay ay, loolu mooy priorité sénégalais, loolu rek la ñuy xaar, xaaruñu leneen. Loolu mooy objectif bu sénégalais gën a xaar. De la après lu ci des dañ koy gérer, rey leen, jël éliminer leen gars yi rek, criminels yeeg yooyu, après lu ci des dañuy dem. Waaw, loolu boo ko defee rek stress su sénégalais wàññeeku. Ñoom ñëpp nag, sénégalais yëpp a ngi sujet ba ma koy wax sax, gis nga ñoom ñëpp a ngi génn, waa wéy Mollah loolu de moom la ñëpp a ngi leen di xaar ci loolu. Kon di wax le président, sama xarit, sama doomu ndey, kii di le président Diomaye, que côté boobu moom na ci gën a farlu, na bañ a tëb mercredi yi. Voilà, bale bi dañ ko soxla, na bale bi yëngu, na bale bi yëngu. Voilà, mu tëb mercredi yi, kër gaa ngi xeeñ xunn, kër gaa ngi xasaw xunn. Waaw, ma nga noonu. Lan la waxaat encore? Caisse noire bi, mun ngeen ma fàttale, ah, parce que lépp waxoon naa ko tamit. Lan la waxoon caisse noire bi? Lu ma leen fi waxoon, Macky Sall lan la bàyyi ca palais ba? Ay douche yu fees. Xam nga bu ma koy wax gars yi tamit ñi ngay nekk di reetaan. Xam nga Sénégalais des fois da nga leen bon, dama am tuuti fën nag. Man bu may wax dama lay wax dëgg, mais dama ciy roof fën. Boo dee ngaaka fën bi ngay topp, mais boo dee nandite da ngay xam ni kii sa sàccee les mœurs en riant lay def. C'est-à-dire damay waxaale sama soxla, damay dàq ginaar waxaale samay soxla. Loolu moo tax may dugal fën bi. Ma waxoon leen douche yi fees yi, Diomaye ñibbiwaat na palais, douche yi fees dell lañ fa def, day ko ba mu fees dell. Waxoon naa leen ko. Bu dee ay day biir buy daw yi simple la, mais jarul loolu. Mais nee naa leen Marème Faye màcckatu buy la, màcckatu buy, te kuy màcc buy di ko wan na ku lekk bopp day karaw. Macky Sall màcckatu Dakar la ak li nga xam mooy màdd. Marème Faye buy lay màcc ak màdd, fu mu ko day mu yàqu, day teel a fatt. Macky di màcc màdd. Ñoom Omar Sow ya fa doon taxawaalu, ñooñu moom ay doomu sump la ñu ne won. Day fa ba mu fees tell. Douche bi boo ko ubbee ay doomu màdd, doomu buy, doomu di tax sax am na fa, ay doomu sump, ah, ay doomu siddéem lañ fa fekk dal mu fees tep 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 tep. Moo tax Diomaye dem palais, bañ ko dindee doomu siddéem yeeg yooyu, ba mu bañ ko dindee dellu na. Loolu laa la woon. Man leen nag palais ba caisse noire bi, bu ñu ñëwee ñoom Diomaye dañoo jël caisse noire bi këpp ko nii, weccet bu gën a tuuti wàccu fa, weccet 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 weccet, caisse noire ba weccet bu gën a tuuti, 1 franc Mali daanu, kees ga lañ këpp nii naan waaye yow kii xoola comme condamné boo daj ne ko nii dërëm dugal loxol dara dara. Macky Sall caisse noire ba yëpp la ne war a wan. Billahi waxoon naa la ko nag de, tey ngeen ko déggaat ci Diomaye. Man moom dama leen di dóor, dama leen di roof tàngoor dem sama yoon. Man moom damay wax rek dem, mais nag après ah dof yi waxoon na ko de, dof yi waxoon na ko rek ngay dégg. Day nañ douche ba bàyyi fa douche yu fees lañ fa bàyyi dal ak kees gu vide, dara dara amu fa, 1 franc Mali bàyyiwuñ ko fa. Billaay dañoo vidé kees bi ba mu kees bi la ñu gaa yooyu ay dëmm lañ ñu ay vrai dëmm gaa yooyu ay lekk lekk rek lañ deful palais bi, lekk lekk rek lañ deful palais bi. Waa ji balaa moo dem dañoo xam na xaw ma lan la, man xaw ma lan, mais xam naa ne douche bi, parce que Macky Sall ba bañ fa nekkee, mais douche bi feesul. Kon maanaam ci 3 semaines lañ day douche yëpp, 3 semaines lañ feesal douche. Xam naa ne 3 semaines lañ commencé di màcc buy ak di tax ak siddéem di yëy siddéem, day leen ko, day leen ko, parce que loolu mënul ne en moins de 3 semaines diggante boobu noonu xuuj xaaj ñu vidé kees ba, day douche ba mu fees tepp, yàq ko, signé ay décret vite fait. Mais sa waay loolu lépp ci 3 semaines la, loolu lépp ci 3 semaines la. Donc ci 3 semaines lañ day douche.
Ci 3 semaines la ñu feesal douche yi, lañ ko fat ci 3 semaines. Ci 3 semaines lañ vidé kees yi, ci 3 semaines lañ def décret yu leen neex, bàyyi fa, yokk lépp daw. Mais grand boobu nag man bettu ma, rancunier la. Macky Sall rancunier la musa doon. Yéen xam nga la grand boobu moom bettu ma moom, parce que loolu musa doon. Macky Sall la fekk mu jóge foofu metti na ko, xam naa mu ne gars yi day leen douche bi, tay leen aca, tay leen ko, na fees, na fees. Gars yi buru puuj tuut tep tep tep, douche fees tep bay yéeg bay walwalaan, mu dóor décret yi, këpp keese daw nii lépp. Moo tax bu Diomaye ñëwee mënul dëkk pale ndax xeeñaay. Ay doomam yi bu ñu fa newoon heure bii dee nañ bu yàgg. Dañ leen évacuer d'urgence, doomu Diomaye yi évacuation d'urgence ak jabar yi ci lañ leen yóbbee King Fahd Palace. Nu mu gën a gaawee dañoo ubbi duusi xëm ndax nañ ko dayee, na ko Macky Sall ak njabootam gi dayee ak ñoom doon àndal. Ñu laal kees ya, kees ya vide, ñu këpp duutal dara wàccu, dërëmu Mali daanu, ñu xëcc këy de décret yëpp lañ yokk salaire yi, may ñi di ñi sax saxe ñi ñu nominé leen. Lii lañ fi bàyyi, lii da lañ fi bàyyi, lii la ñu fi bàyyil, lii lañu waa APR bàyyil. Léegi waa APR yi, est-ce que ñooñu wala boo gisee yenn militants yi ndeysaan, ay militants lañ yoo xam ne ndeysaan xamuñ dara lu xew rek. Xam nga APR na dafa yàgg am ay militant, militant, militant. APR ay militant, militant la. Xam nga Macky Sall am na ñoo xam ne fii nekk nañ militant APR, xamuñu fu mag musuñu gis Macky Sall ci télé wala dara. Léegi dañuy doon militant wu militant APR, maanaam ñoom dañuy dem militer ci benn nitu APR quoi. Man dama leen gedd na seen tur yi bugguma ko. Benn nit njóobantaay daal am na njóobantaay, xaw ma lan njóobantaay. Léegi njóobantaay dèjà moom militant wu Macky Sall la, maanaam jaamu Macky Sall la. Bu gisee Macky Sall day sukk di lox, boo new mun na sax concentré wu ba day wala dox tubéy. Bëri nañu ñuy gis Macky Sall yi day ci yoo xam ne dañuy gis Macky Sall ni concentré wu pour mën a ne nu koy nuyu Yàlla ba day ba ne teet wala doxot wala yàq seen tubéy waa APR yi. Léegi nag da ngay gis kooku militant wu daykat bi la, militant wu daykat bi koo xam day gis Macky Sall ni nii na xool tuut doxot day wala day tubéy ci nii nuyoo ko nii comme Yàlla tuut day. Léegi nag kooku malgré daykat la, am na beneen militant boo xam ne moom fan sam la moom. Kooku daykat bi ak doxalkat bi bu APR bi moom day wut lu mu am ci kaa yi pour jox ci kee. Macky Sall militant yooyu la am, nawloowu leen, xamu leen sax. Léegi Macky Sall léegi ay militant militant lañ, duñ ay militant wu APR de, militant wu militant APR lañ, maanaam doomu doomu doomu, ay doomu lañ, doomu doomu, ay doomu doomu. Léegi ñooñu Macky Sall day yéemu ci ñoom parce que dañuy militer ci koo xam ni kooku daa militer ci keneen, keneen militer ci keneen, keneen militer ci keneen, ba mu mujjee nag ci Macky Sall. Léegi Macky Sall du leen xam, mais Macky Sall ko xam dëgg doo ko nawloo, ko xam dëgg doo ko nawloo, ko xam dëgg doo ko nawloo, billaay wallaay. Moo tax boo gisee man damay yërëm sax ma gisee benn xale nii jeune, ndeysaan jeune nii topp Macky Sall, topp ñu Macky Sall de, danaa man Macky Sall laa topp, toppul Macky Sall de, militant wu Macky Sall la topp. Boo deful ndànk ci njóobantaay la topp, parce que njóobantaay mun koo jox ay weccet. Mais Pastef moom looloo mu gën a neex ci parti boobu, ñoom ñooy jox seen leader yi weccet, ñoom ñooy jox seen leader yi weccet. Waa APR nag ñoom seen leader yi leen di jox weccet, moo tax seen leader yi la ñuy topp di jaamu. Waaye nag loolu yëpp jeex na. Léegi nag ñun Sénégal gars yi li fi des ñun ñoo ko mun, ñun ñoo ko mun. Lu ñuy def mooy fulla ak fayda. Di waxaat encore une fois, nañuy indi ay numéro vert def ko ci internet bi, ay numéro yomb 800 00 00, comme fii 911 Canada, 911 Amérique, 911. Tey bu ma jëloon téléphone bii léegi léegi fii ma toog ni tak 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 911, saa yoo wootee tak kenn jël. Allo, oui, ah pardon monsieur, je suis en danger. Ah bon, oui, vous êtes où monsieur? Nga dóor adresse bi tak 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 tak, ñu wala ñu géolocaliser la. Je suis en danger, il y a quelqu'un qui me regarde comme ça là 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 depuis tout à l'heure, il me fixe ses yeux. Oui, là je suis en danger, il faut duñ la wax dawal de. Bu doon bu Sénégal la, ah police bi, ah waaye yow amuñu essence de, oto bi amul essence. Ah waaye Modou moo doon def ngeen teg moo yóbbu beneen oto bi, Modou boo ko yóbbu ba police la quoi. Kuy Modou? Modou police la.
Beneen oto bi moom Modou moo ko yóbbu, da doon ngénte quoi, amul oto quoi, mu jël oto police bi. Xam nga police bi wuy ma, mais dawal dawal, da ngay xulli, da ngay xulli. Ah, mi ngi taxaw di la xulli ba léegi, dawal dawal, génn foofu, dawal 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 gaaw. Bu dee fii la, amul dawal, amul génn, dañ lay délocaliser en moins de 2 minutes mu taxaw, oto police bi taxaw, waaw waaw. Monsieur, yow yaa ngi kii, waaw, ana kii, tak tak tak, ñu lijjanti ko. Billahi. Mais bu dee police bu Sénégal nga, dañ naan la Moon Ndiaye moo police la, moo doon ngénte, amul oto, mu jël oto police bi, beneen bi amul essence, bii nangam, dawal dawal, rëccal, xoolal noo jaar ba rëcc, daw waraw ca nguur la bokk, dawal dawal, mi ngi lay xulli ba léegi, dawal. Fu mu toog lay toog nag, fu mu toog du bouger. Après day tourné, ñu woo ko na ko rey nañ, mujj na ko rey, ah jam na ko, oh pourtant nee na ma newoon naa ko dawal de, ah jam na ko, oh rey na, da ko dee, da dee na, da ko rey, ah oh malheur malheur, ah mais grawul, ah mais xam naa kii xam moo wax gars yi ñu dem ñëw foofu noonu, rey na ko, oh yaa waxoon naa ko mu daw, c'est un con, ah waxoon naa ko mu daw, dawul, ah mais merde, waxoon naa ko mu daw, ah mais bon rek eggal. Eh jaay ma fee fataaya, yow sa fataaya bi tooy la ci commissariat, yow fataaya bi tooy la, waaye na gën a daf ci ñeex nag, mais wuy ma soble bi na gën a bëri, dal tagg soble bi, fataaya nag day am soble, day am ñeex, waaw dafa ma tuuti kaani, dafa ma tuuti kaani, fekk wax nañ ko fekk dee. Nii la ñuy dundee yam, nii la sa léegi nag nii mënuñu ci dee, mënuñu ci dee tamit quoi, mënuñu ci dee, mënuñu nekk sax nguur goo xam ne nii depuis Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall, mais dafa jeex. Dimbale leen ñu quoi, dimbale leen ñu lillahi wa rasuli, dimbale leen ñu. Côté boobu moom dañ leen ñaan avec l'aide des Sénégalais ñu defar Sénégal. Sénégal yaa ko mun a defar, maa ko mun a defar, keneen ak keneen moo ko mun a defar. Diomaye ak Sonko rek mënuñu defar Sénégal, ndax mënuñu dem fu ne, mënuñu dem fu ne, mënuñu nekk fu ne. Kon nag ñi ngi wax yéen Sénégalais yi ngeen góorgóorlu jàpp ci, waaw, ngeen góorgóorlu lillahi wa rasuli jàpp ci. Ku ci yoroon jikko yoo xam ne day yàq, nga ñefe muñ ko, garder ko pour bañ a yàq. Lillahi wa rasuli ñoo mën a dimbale suñu bopp, nañu dimbalante, nañ jàppalante te mu bañ a am yàqkat. Gars yi ñi ngi teg ay pas de géant, wax naa leen ko, te ñi ñi fi teg tamit jar ñoo wóolu, ay jàmbaar lañ, fàq tëdd, ay liggéeykat lañ, ay liggéeykat lañ de, ay liggéeykat. Voilà, bu ma gisee leneen rek wax ko, man moom boo gisee leneen wax lu ma gën a neex ci loo xam ne am na ñoo xam ne ñoo foog ne xas la, fekk du xas, moo yow faroo fenn. Affaire bu aka moo ma neex, bépp combattant bu demee activiste di xeexal peuple dem ba ñu farloo ko fenn, na jàpp ni mission am raté na ko. Un vrai combattant, il est là que pour le peuple, que pour les intérêts du peuple. Man loolu moo ma gën a neex ci loo xam nit mën na ñëw wax ma ko, fekk foog ne damay xas de, fekk xoola, oh sama xol day sedd, damay yëg glace, damay jàpp ne gagné na, parce que sama combat waruma far fenn, ci dëgg rek laa war a far ak peuple sénégalais bi. Loolu moo tax loolu man victoire la ci man, te dinaa góorgóorlu ba sénégalais yi di gis ni faruma fenn, faruma fenn, maanaam ci dëgg laa far, peuple bee ma ñor, seeni intérêt laay dox, lu leen yitteel laay wax, leneen ñoruma. Bokkuma ci benn parti politique, benn parti politique amul leader bu ma doon leader am. Lu dëkk bi di metti yëpp, coow li di riir yëpp, boo seetloo du ma wax président Ousmane Sonko. Président bu ñu koy wax mooy président parti Pastef. Ñu ci bëri day président Ousmane Sonko, man musuma wax président Ousmane Sonko. Boo seetloo lu tax? Parce que du sama président parti, bokk ma Pastef. Ñe bokk Pastef nag, Pastef seen président Ousmane Sonko. Kon man loolu góorgóorlu naa ci, je sais faire la part des choses. Le président Ousmane Sonko moom ko waa Pastef di ko wax, man du ma koy wax, waaw, du ma ko wax, du ma koy faral di wax, parce que tout simplement bokk ma Pastef, donc du sama président foofu. Sama président la nag ci peuple, parce que man dama ko def président, président au peuple bi, pas de Pastef. Voilà. Léegi nag leneen li lu ci am solo moom mooy, moo gars, man boo ma critiquer, ban njëriñ la ma amal? Xam nga noonu moo laa yow rek, yow amoo droit, yow am nit yi am nañ droit di la critiquer, mais boo ma critiquer, man saa benn kenn kese laa yor, joxoo ma sa un franc, lan moo tax nga war ma critiquer yow? Lan moo tax yow joxoo ma sa un franc, yow demaluma la marché, yow joxoo ma place, yow joxoo ma yóbbal, yow joxoo ma sërica, yow joxoo ma liggéey, Yow joxoo ma dund, waaye loo may critiquer? Est-ce que man damaa ñëw di la critiquer yow? May Sénégalais laa ni yow, critiquer wu ma la nga may critiquer. Loo tax nga may critiquer? Loo ma jox? Sa lan laa yor? Man kay ñi may critiquer mooy ñi nga jox ma leen di critiquer. Mais yow boo ma critiquer tooñ nga ma di. Wala damaa ubbi sama internet di wax ak yow rek nga war ma critiquer, mais yow waroo ma critiquer parce que sequma ak yow dara. Musoo jël benn responsabilité jox ma ko, musoo maa jox poste. Bu ma dee yëgoo, bu ma feebaree fajoo ma, bu ma amee lu ma metti doo ko lijjanti. Waaw, yow sa waay boo ma critiquer yaa ngi may tooñ di. Bu ma la ko baal, bu ñu demee safara Yàlla mbugal sa maam, bu ñu demoon safara Yàlla mbugal sa maam safara, parce que danga ma tooñ, parce que damaa xam loo ma jox ba war ma critiquer. Danga maa jox lekk, danga maa jox naan, danga maa jox bu ma feebaree danga may faj. Lu sa yoon ci man ba nga may critiquer? Lu sa yoon ci man ba nga may critiquer? Wuti information jox la, fayoo ma ba pare di boole di ma ci critiquer. Yow mun nga tooñ di. Sa waa ji nag neexul ba neexul nag. Ah, da ngay critiquer koo jox, da ngay critiquer sa jabar parce que sa jabar nga jox dépense mu toggal la ceeb bu neexul nga critiquer ko. Jigéen ji romb dem yoonam nga critiquer ko, lu say gat ci moom da nga ko wala demee tribunal ñu tëj la ci kaso bi parce que yow seqoog moom dara. Sa jabar ngay critiquer, sa doom ngay critiquer, sa papa ngay critiquer, sa yaay ngay critiquer, ñu nga bokk moom koo bokkul ak dara loo koy critiquer? Dama xamul di reewande kese la, reewande rek. Man boo ma critiquer loo may critiquer? Loo ma jox ba may critiquer? Nañ wax dëgg rek nag. Man de boobu ba léegi tooguma fii di critiquer Mouhamed Fadel mii, tooguma fii di critiquer El Hadj Malick Niang, Mame Mbaye Niang laa critiquer, mais kii critiquer ma El Hadj Malick Niang ndax joxuma dara El Hadj Malick Niang ba ngay critiquer. Mame Mbaye Niang laa critiquer, Amadou Ba laa critiquer, ah keneen ku nekk ci nguur laa critiquer, Antoine ñàkk jom laa critiquer. Mais ñooñu parce que dama leen a jox nga jox leen. Man boo ma critiquer tooñ nga ma di, wala yeb ma rek, wala xool ma rek sa kanam ma jox la kii nga war a maa yeb. Loo may critiquer lu ma la defal? Ah, loolu laa xamul di. Yow tooñ dafa tooñ nag baaxul la ka tooñ ab nit boo xam ne dem yow joxoo ko lekk joxoo ko naan, bu feebaroon tey jii doo ko faj, bu deewoon sigil ndigaale nga ci am wala rest in peace. Sa fukki dërëm demul ci moom, sa ñaar dërëm bu gën a ndaw demul ci moom. Ah, moo tax man boo ma critiqué ma saaga sa ndey di. Moo laa moom bëggul critique, parce que boo ma critiqué ma saaga sa ndey, parce que dama lan laa seq ak yow ba nga may critiqué. Boo ma critiqué ma saaga sa ndey de, loolu moom yor naa ko. Boo may critiqué rek ma saaga sa ndey parce que dama ko sequ la yow. Comme sequ ma ko yow nga xool ma xool ma critiqué ma, ma saaga sa ndey, sequ ma ko yow de, parce que ñàkk waruma laa saaga. Mais comme yow xool nga ma ba am fit di ma critiqué, man tamit ma saaga sa ndey. Ko def nga loo war a def, ma def li ma war a def. Loolu la de, loolu kese la nag. Man moom ku critiqué ma saaga sa ndey, boo leen seetloo sax ku may critiqué damay saaga sa ndey tàng jër. Waaw oui, parce que damaa xamul lu ma seq yow ba may critiqué, moo tax ma saaga sa ndey rek. Comme ni nga reewee ba fekk ponkalum jëmm boo joxul dara di ko critiqué, moom tamit noonu lay reewee. Moo tax ma doon mag ju réew, mag ju réew la. Boo reewantu ji jaay xale réew fekk fi mag bu réew, boo ñëwee critiqué ma saaga sa ndey rek mu jeex. Gone reeta ngeex ngeex ngeex, moo laa mën a tontu, moo laa mën a tontu kese. Loolu la de. Moo tax boo leen gisee ñoom ñëpp ay kii moo laa mën a tontu. Foo déggee samay tontu lañ koy partagé. Lamiñ bii kay sa waay lamiñu rappeur la di bu saf sàpp la, du ma yambar de. Rab bee ma yar, mbedd mee ma yar. Ku ma kurit saa yu ma tontoo internet bi yëpp daggate ko dugal muy en boucle, en boucle. Kii moo mën a tontu, kii moo saf làmmiñ, kii booy bi mu grand bi moo réew. Da ngay dégg grand bi moo mën a wax, grand bi réew. Moo samay tontu gars yi dañ koy, sama tontu gars yi dañ koy yóbbu ci université di ko fa jàng. Instantané et spontané nag, instantané et spontané. Tontu yooyu laa yor bu saf sap bu gaaw boo xam ne laaju sax une réflexion taf bu ñëw rek mun na xam naa nu ma koy dellooyee. Moo laa di miir Mor Jong Un bu ñëw wax nu mu ñëwee mun naa ko delloo bu saf sap boo xam ne day marqué l'histoire nag, tontu buy marqué l'histoire. Yéen gis ngeen tontu yi bu waa ji ñëw waay waay kii waay yow kii bi dafa yaraax quoi. Oui ma so c'est-à-dire Diomaye gars yi ñu ko wër ni affaire bi dafa yaraax trop quoi. Xam nga rek protocole bi dafa yaraax. Ma dafa daa yaraax, yónnil sa baay, yónnil sa baay. Affaire bi test la rek, daa yaraax. Yónnil sa baay mu roof tàngoor bu duggee bañ këf ko ba ñaari xuur yi lappax lappax yi nii taj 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 ba ñu wëndeel ba ma ne doom fu ma ne nii, fu ma ne nii buñ ko tegee sa baay bu ñëwee dina la wax ba xam daa yaraax xam yaraaxul. ONAS ONAS loolu la rek, kenn du ko rey nag, day ñëw roof rek ñu kii taj Teppi tubéy ji te du ko yëg, tepp te ñaari dambal yi di lambax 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 lam, ñu xëndal xandal, mu ngi teg ko. Bu ñëwee doom fu mu ne woon boobu nga dama doon xool ba xam kii Jomaay bi daa yaraax, loolu laa doon xool rek papa, mais yaraaxul, wuu yaraaxul. Booba da ngay gis si suuf tubéy ji, nga gis mu nu mu teppee ko, foofu lay comprendre yaraax ba foofu la, foofu moom moo yaraaxle, mais kee yaraaxul. Tontu moom kenn du ma ko jàngal moom. Non, man noonu laa mos a tontu bu gaaw rek, bu instantané, spontané. Mbedd mi ma ko yaree, loo jàng mokkal ko, dama ko jàng ba mokkal ko. Tontu kay bu ñëw dama koy tontu, day resté ay conscience historique lay doon, mu tasaaroo partout. Ah, xool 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 Jomaay rek mu kii nii rek nga ne affaire bi daa yaraax, roofal daa yaraax, rooful. Boo roofoo di nga comprendre, mais comme yow da nga bëgg a xam ni daa yaraax, da ngay yónni keneen. Moo tax ma wax ko lool. Ma mun naa ko ne demal, mais bu demoon mun nañ ko rey après, te ku dee ba pare doo fàttaliku ni dama doon xool ba xam daa yaraax. Moo tax ma yónni papaam, nga xam ne moom day gis. Voilà, xam nga mënoon naa ko ne demal, mais bu demoon tey jii ñu xandal ko wala dóor ko wala rey ko, du ko xam. Léegi dama moo tax ma ne ko bul dem, yow yónni sa papa. Comme paa bi am na espérance de vie bu ëpp lu mu dund dundoo ko, yónnil paa bi. Léegi bu paa bi dee di nga comprendre ba xam ci diggante bi yaraax naam yaraaxul, parce que yow yaa ngi fee. Kon boo déggee ni paa bi rey nañ ko, dee na, wala këppati nañ ñaari dambale bu ñëwee, wala xuuxaat na, wala tàpp nañ ko, après nga comprendre daa yaraax. Nga gis na ah kon paa bi dem na ñëw, nii la demee, nii la ñëwee, tubéy ju mat sëkk ak tubéy gu teppeeku, ay dambale yu lang, wala tàpp nañ ko, wala dee na, wala nangam, nga doo ko comprendre ne après nag foofu rétrospection nga ah non daa yaraax kay, paa bi bu mu demee ñëwul, wala tubéy jee teppeeku, wala nangam ak nangam. Donc di nga ko mun a xam. Moo tax du ma la yónnee, dama naan la yónneel paa bi mu dem ñëw, bu ñëwee rek dina la wax. Affaire daa yomb de, toog fu nga toog rek muy kii nga critique ak a yomb. Critique moo gën a yomb loo gis, critique moo gën a yomb loo gis. Voilà, kon nag sama gars yi bëggee ndamoo tiitoro, man maa ngi Vieux Port quoi, maa ngi Vieux Port nii dem seetaani ay concert, ay show, voilà, maa ngi ci été quoi. En attendant nag, comme ni ma ko waxee nag, wax naa ko vraiment, moment bi bëggoon naa ñëw trop Sénégal te dara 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 teew ma, dëgg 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 dara teew ma, mais nawet bi daal moo ma xaw a téye, parce que xam nga mënu ma ñëw Dakar, mënu ma ñëw Sénégal, nekk Ndakaaru di bëggee. Saa ndey mi ngi Kaolack, saa baay mi ngi Saalum, ñoom ñaar ñëpp a nga Saalum, samay mbokk mbaar yeeg ñëpp a nga Saalum. Te Saalum moom fu nekk nii moom ñetti néeg la. Saalum fu ne ni mbott ya, weñ ya, yooya, arbis ya, taataaya, ndox ma, xuus ya, birig ya. Ku ko xamul man xam naa ko, ku mu traumatisé wul man traumatisé na pour l'instant moom. Non, dama leen bàyyi ba ñu pare. Saalum moom gisoo gooma tey, donc dañuy bàyyi ba nawet ba jeex rek ma ñëw. Moment bii nag laa bëggoon ñëw, waaye fu mu nekk nii barki dem laa woo sama yaay, dégg munu xaw ma lu muy wax sama yaay. Woo ngoo ngoo ñu naan ma ne mère gars yi dañoo ñëw, mu ne ma ñu ngi fi de, yow doo bàyyi seen dëkk bi ngay xas. Ma ne ko de ah dañ koo bokk di gars yaa nga fa de, dañoo ñëw. Kon ñu nga mère gars yi ñu ngi mère dégg ma li nga wax de mbo oh mère xanaa ci mbedd mi nga de, waa fa laa nekk kay, doo dugg ci biir, déggatuma de. Gars yi ñëw nañ, mu ne ma ñëw nañ de. Koo ci gis mu yor wantaayam di dàq tëb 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 tëb, yooyu soxor yu ñuul kuk. Wax naa leen ko, bekk yi toll ni la ñu yor, bekk nii la ñu doxee. Yàlla buñ la ko dóoree nag roof ñaari piki kan mu dugg ñu rocci 1 litre 2 3 4 5 ba funk bug ñuul kuk dem ca paar keneen ñëwaat ca pax ñaar jam la ko ca pax jam. Bu koy jam nag da la koy day mel ni alcool la ciy def, parce que doo ko yëg. Ils sont forts, dañoo yorewaale alcool, dañuy anesthésier peau bi, dañuy indi alcool bi, coton bi, sotti alcool, dóor ñaar yi pikir pikir pikir, rocci ba mu fees tepp deret. Bu ñu déparé ngay doog a jóg commencé wokkutu, dañ lay anesthésier. Yooyu mel noonu lañ yor Kaolack, te kenn dimbaleeguñu ci nag. Bu leen ñu reetaan, waaye bu leen ñu reetaan ba léegi ci la ñoom ñoo ñu traumatisé. Bu leen ñu reetaan, sañu feebar la ñun Kaolack, xasawaay ba, salte ba, mbalit ma ni tulleeg male, tan lañ leen di wooyee tan ba. Foo déggee tan ba mooy fi ñu dajalee mbalit. Moo tax ñun bu ñu ñëwee ñu naan ñu ay mbëbës, mbëbës jaaxaluñu ñun, ci tan ya la ñu dóor tan ba mooy fu ñuy sotti dépotoir d'ordure. Kaolack yëpp tan ba la. Man tan ba laa dëkk bustaan, ngaan am na tan ba, nangaan am na tan ba, booy génn ko Tamba am na tan ba, partout tan Kaolack tana ko wër.
Mooy maanaam montagne mbalit, montagne mbalit. Bu ñu ñëwee ndox ma fees tepp, ñu tegale briques yi nag. Tey ngay njaaba rek, di njaaba, di yaaba, di tëb, di tëb. Kawoon tëb, di tëb, di tëb, di tëb, di tëb. Boo paree, boo ñëwee sonn ci tëb ndox ma, daanu, des fois nga daanu ci ndox ma, jóg xuus xuus taataay. Boo toogee weññi ko ma weñu soof yooyu nekk ci ndox, mel ni ay liir yu jooy. Moment boobu mbott yaa ngi ngo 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 ngo, duñ taxaw di yuuxu. Weñ yooyu nga ne wuy sama ndey, ay xale yu soxor, weñ yi xale yu soxor dañ lay lekk. Loolu moom xalaatuma ak lu ma ca dund. Non, ñëwaguma Kaolack, ñëwaguma Kaolack. Wax naa ko maire, wax naa ko paa, nañ ma muñal ba ci kanam. Bu jeexee rek incha Allah dina ñëw ci jàmm. Mais fu mu ne nii moom non, baal naa leen ko, baal naa leen ko. Merci, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, ñun Kaolack moom loolu moom kenn dimbaleguñu ci. Du Serigne Mbuub, du Moodu Mbuub, du Aada Mbuub, kenn dimbaleguñu ci. Ndox maa nga fa ni balbali laa la wax, di balbali, di balbali, nangu kër ya fees fa tep, ñu tegale brique ya di tëb, di tëb, di xuus, di arbis, di koso kosa, di tétanos, di pali. Weñ ya fees fa tepp, weñ ya nag suba sa la, suba sa weñ ya la fees fa tepp. Weñ yi pop pop pop, weñ yi dañuy takk ci miir ba ñuul ba doo gis peinture, kuk ñuul fees dell peinture bi. Weñ yi dañ fay dañ comme tableau, comme tableau bu ñuul. Billahi, weñ yi dañuy tegaloo fees tepp comme tableau bu ñuul. Da nga naan peinture bu ñuul la, fekk weñ yee fa teg. Day ko nag, day ko ak seen day yi ñuy def noonu, day taqal miir yëpp. Bu ñu paree ñoom bëccëg bi la, à partir de 19 heures, 20 heures dañuy dem, dañuy dem ñoom ñëpp vacances, dem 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 ñibbi. Bu ñu ñibbee weñ yi nag doon jël yooyu weñ. Moment boobu yëpp musique mbott yaa fa nga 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 nga. Oto bu nekkee foofu damay mer rek, force ma benn xeer rek tëmbal seen ndey. Te lan da ngeen mënul noppi? Ñu ne tuug salaw, mbott yi ne salaw. Boo leen tëmbalee nday ba ab brique rek ñu noppi nag. Dañuy noppi tuuti ak ñoo muus, dañuy noppi, dañoo yàgg ak ñun nag. Noppi tuuti rek, oh oh, ay commencé waat yi tey rek ma tot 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 lan yéen mën lañu may def sànni ko ci ndox ma, ñu toogaat teg salaw. Buñ déggee tëmbax rek dañuy toog, dañuy toog jël temps relax. Ne gars yi arrêté leen hymne bi, am na arrêté leen hymne bi, am na benn tàngi saan, benn pangataan buy sànni fee, arrêté leen hymne bi, benn tàngi saan, am na tàngi saan buy tëmbal. Gis ngeen xeer yi, am na tàngi saan buy tëmbal, ab pangataan la, xam naa ni xol bee bon. Ñu toog nag, bu ñu toogee ba mu calme rek ñu commencé waat concert. Borom fili di jóg ngo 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 ngo, ñeneen ñi doon mooy solo yi, baas yi. Moom nee naa maire bi merci, ba ci kanam rek. Maa ngi vacance nag fu nekk nii, maa ngi vacance ah dem fan, maa ngi nii au bord de la mer. Man maa ngi dem man. Maire muñ leen ko, muñ leen ko rek. Bu saan metti na, ngaan metti na, nangaan metti na, kawoon metti na, mais muñ leen ko. Man maa ngi fii, dala ma yàqal sama vacance de. Yooyu moom di ngeen ma may jàmm moom ba ci kanam. Voilà, voilà, ñëpp Kaolack lañ dëkk, Kaolack mooy suñu dëkkuwaay. Tey bu ma jógee fii fa laa ñëw, mais la fa ne ñëwaguma, maa ngi fii, lii kenn du ma ko yàqal. Maire maa ngi nii, maire muñal ma, dégg nga, namm naa la trop, mais muñal ma, bu nawet bi jeexee rek di nga ma gis incha Allah. Voilà, maa ngi fi, dégg nga, gis nga maire, yii laa la yéene daal, dinañ ko defar, mais yii laa yéene. Maa ngi fi, sa doom a ngi nii, gis nga fi ma ne, maa ngi nii au bord de la mer, gis nga, mais nii, gis nga maire, maire nii naa ko bàyyi di ñëw foofu ci yooyu ak weñ yi. Xanaa man damaa bëgg a dee ah ci taataa yi. Maire yow yaakaar nga ma jël loolu bàyyi ko, ma bàyyi lii ñëw foofu ci mbott yeeg yooyu yeeg weñ yi, taataa yi, xuus yi, courant buy coupé bi, kuy kamaj kuy kamaj, ma bàyyi ko yii. Maire xalaatuma ko ba ci kanam. Maire maa lay ziar ah, maire maa lay ziar, mais muñal ma ba ci kanam, dégg nga, na mën naa trop, mais vraiment li fa nekk nii moom du sa volonté quoi. Nga muñ ma muñ rek léegi rek incha Allah, dégg nga. Jaajëf, jaajëf, maa ngi ñëw dem. Kon jaajëf sama gars yi, bëggee du nuyu sama mbokk Kaolack quoi yëpp, waa Saloum yëpp, waaw. Di wax ci seen gémmiñ nag, sonn nañ, damm nañ, tàyyi nañ. Autorité locale yeeg république beeg yëpp, ñi ngi leen di ñaan ñi dimbali ñu lillaahi wa rasuuli.
Seen 750 milliards inondation yi may dégg, 600 milliards yi, ñun un franc bu gën a ndaw mosuñu koo cee gis. Un franc. Maa ngi koy wax président Diomaye, di ko wax le président Ousmane Sonko, le président des deux présidents de la République, di ko wax seen gouvernement. Dégg, maa ngi dëkk Bustaan, man seen doomu ndey, Bustaan laa dëkk. Ousmane Sonko, man Bustaan laa dëkk, Bustaan Kaolack. Booy ñëw du boo jógee Dakar, fu ngay dugg noonu garage Dakar, Bustaan la tudd, foofu laa dëkk. Boo fa demee di nga gis Diomaye, Bustaan laa dëkk, Bustaan dëkk fu nekk ne ndox ma nangu na sañ koñ. Ñi ngi lay ñaan ngeen dimbale ñu lillaahi wa rasuuli, taxawuñu, taxawu leen ñu, taxawu leen ñu. Waaw, ku yéey ba yéey yaxu bukki, yéey nga yaxu yéeykatu yax. Maa doon wax a wax a wax ba ndax ma nag ñëw nangu sañ dëkkuwaay. Kon nag man tey laa war a gën a mën a wax. Waaw, ngeen jàppale ñu, dimbale ñu. Musu ñoo gis un franc wu inondation yi ñuy wax ci milliards yi yoo xam ne mus na tag teg teg ci ñun, teg ñu loxo wala mus nañ koo gis. Waaw, sonn nañ nag, damm nañ, tàyyi nañ. Kaolack yëpp la, Kaolack yëpp a ngi métti na trop, amul benn solution nag bu fa ne. Voilà, waaw, Case naag Casaville ak Nangaan ak Parcelles Assainies fépp. Voilà, jaayef sama gars yi, peace and love and I'm out.